Niñ koy defee jamono bu nekk, ànd ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen di ko waxtaanee réew mi. Ñu ànd ak sëñ Modou Astou Mbacké, war a waxtaan ak moom ba tey comme niñ ko daan defee rek. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci biir waxtaan wi. Bisimilah, sëñ Modou.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Fallou, maa ngi leen nuyu bu baax, di la siyaar, di nuyu di siyaar mboolem koo xam ne mi ngi ñu topp ci seen biir IRT TV, IRT TV, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne waxtu wu ne ci li ñuy def, ñoom ñi ngi ci jàpp muy liggéey bi. Jàpp bi mooy gis naa ne ñu ngi abonné te loolu bëgg nañ ko. Ñu ngi partagé te ñun loolu bëgg nañ ko. Ñu ngi sem, loolu bëgg nañ ko. Ñu ngi commentaire, loolu bëgg nañ ko. Ñu ngi lire commentaire nag, ni ñu koy waxee waxtu wu ne, du début à la fin. Lu waxuma la, waxoon naa ko wax, waxuma la commentaire, mais sem yi sax. Sa 2 heures de temps mu ne lu ma ñàkk-ñàkk jot dinaa dugg xool ko, xool commentaire yi. Fu ma ci mën a tontu, tontu la. Lu ci nit di wax loo xam ne ay conseils itam di ci gën a bëri dañ koy jafe. Bokk na ci rek, am na commentaire boo gis fan yële mu ne di beru di jëflante nit dara bu ko def ndax.
Di bew.
Di beru.
Beru, waaw.
Beru. Maanaam ku soxla lu jëm ci wàllum ñaan ko ni ma koy faral deeral ci mujj. Fu la neex mën nañ faa kii, mu ne ma déedéet, ma gis benn commentaire moom bu ko def. Loolu
Waaw, maa xam naa commentaire bi ngay wax, liir naa ko.
Gis nga ko, loolu nag semaine bi Moo ko gisee automatiquement.
wóorut, waaw.
Li mu wax daf ma convaincre. Voilà. Kon ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen jaajëfal. Gis nga ñu commentaire na man li nga ne dañuy dugg ci suñuy camion di dawal, ma ne am ko ne maa ngi nii sama bureau ci France di la déglu, am ko ne maa ngi nii sama bureau ci Dakar, am ko ne maa ngi nii di dawal camion nii di la seetaan. Loolu nag ñun wóor nañu suñu xam-xam waralu ko bu rafet, waralu ko ngeen di ko def, suñu xel mu rafet warul ngeen di ko def. Waaye di war ngeen di ko def mooy seenum réew ak servir bu ngeen di servir ci ñoo xam ne tey maa ngi jéggul sax ci kii bi, waaye comme ñun liggéey tey jii émission tey bi dafa laaj lii. Dafa laaj lii mooy ñoom jël nañ seen espoir yépp def ko ci président Sonko. Waaye espoir bi ñu def ci Sonko, gannaaw Yàlla bu ñu ko defee Sénégal tax. Gannaaw Yàlla bu Sénégal doxee seen bopp tax. Te réew mi mi ngi dox ci benn boor, doxul ci boor yëpp. Ñu bëgg buy dox mu dox ci boor yëpp, di dox ci sa boor yow sëñ Fall, dox ci sama boor, dox ci boor ku ne. Bu ko defee lépp seen analyse lépp baax, comme ni mu amee ci yeneen réew yi développé. Loolu moo waral kenn ku ne kër kër yi ak ngër ngër yi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci doxin woowu yi. Di leen sant, di leen gërëm. Waaw, leen déggul ci seeni coono itam nag.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou ci introduction boobu, nuyoo bi am na solo. Dañuy ñëw rek ci li nga xam ne moom mooy waxtaanu tay bi, li nga xam ne xew na fan yi jàll ci foofee ci Conseil constitutionnel, ñu yóbbu woon fa li nga xam ne moom mooy candidature Ousmane Sonko, ay parrainage am, procédure boobu ñu jaar ci, ñu waroon ko xool, ñoom ñu ne pièces yi manqué na. Mu bokk ci loo xam ne waxoon nga ko ne ñoom buñ dëggalee seen bopp mën naa am candidature Ousmane Sonko jàll. Mel na ni dëggal seen bopp boobu amul. Ban jàngat nga def ci li nga xam ne def nañ ko ci candidature Ousmane Sonko fan yi?
Waaw, comme justice rek. Maanaam ñoom ni ñu tëralee mbir boo xalaat da nga xam ne ñii ñoo xam ne lañ. Maanaam day mel ni seen retraite bi ñu jël. Te dara dina ci ginnaaw retraite bi. Mu yokkal la sa fonction, yokkal la say at yi ngay liggéey. Ak yoo xam ne loolu moom leer nañ. Yokkal nañ leen seen âge de retraite. La yokk âge de retraite nag mën naa indi leneen. Parce que leelu loi inter loi nanguwul la ñu def ko, mën naa indi leneen at. Léegi nag loolu Ousmane Sonko waxoon na ko bu yàggoon. Ba nga xam ne situation yii nii, yéen Sénégal yi yéen a déggul, waaye Sonko day la mu wax ci ay vidéo daal na ñoom amuñ benn itte wala benn njéem wala benn mën-mën bu dul rek man moo bokk ci élection yi. Man de moo daal taxaw naa ko Sonko di ko wax. Day wax ni ñoom day dañ ma bëgg a éliminer man Sonko. Bu ñu ma éliminer mooy éliminer nañ procès bi. Man pour bu ma bokk ci ay élection présidentielle. Te xamuñ ne procès bi day Sonko ci gën a ndaw. Man booba premièrement man maa ngi ki jëkk a génn daal ne Sonko wër ta wax loolu. Wër ta wax ne man procès bi bu man ñeneen ñu dul man ñu ngi ci. Parce que moom mooy leader bi, wóorul accepté ne moom élimination war naa mën a nekk. Pour moom mu di ñu yaakaarloo keneen. Parce que li waral loolu mooy communication boobu ci waxtu woowee baaxul. Nga jàkkaarloo nit di xeex. Ngeen démarré nga wan ko say point de faible. Automatiquement enregistré rek sam xel na yow combat bi perte nga ko bataille bi.
Automatiquement ki nga jàkkaarloo itam wan nga ko ne ko yow combat bi gañe nga ko. Te ñaari mental yi saa su duggee ci diggante ñaar ñuy combat. Combat bi moom ku ne xam na ne kenn koy gañe. Parce que yow mi combat defe na xam ne nangu gañe nañ la. Ak ki nga xam ne day combat xam ne gañe na, boobu combat nu muy def? Yow automatiquement enregistré nga, accepté nga ne man combat bi man perte naa ko. Ndax discours yooyu amul ku ko mës a def tamit du ma jóg dindi ko, dajj ko ba mu set, ma sànni ko ci àll ba. Moo xam Sonko la, moo xam ab allié la, moo xam ab militant la, moo xam ku mën a doon. Man su ma juumoon wax ko itam, danaa toog ma rectifier wax boobu. Parce que man damaa xam li ci di combat nga nangu ne yow gañe na. Moo Yàlla dafa ci Alxuraanam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa demoon xaswatu Uhud, moom li nga xam ne dafa perte xare ba. Bu mu ko pertee bay ñibbi, Yàlla dafa ne: wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Da ko tax tey perte nga, mais fàttali ko tuuti ci ginnaaw. Xaswatu Badrin yaa ko gañoon. Xaswatu Badrin yaa gañoon avec 313 personnes nga présenté comme armée. Te amuloo sax benn effectif bu doy, amuloo ay gànnaay. Ñee présenté presque 1000 personnes yu manqué tuuti ak seen effectif bu doy, te teewul yow yaa gañe xare ba. Kon soo pertee xare bi nii, day tax day baax yow nga accepté ne war naa mën a nekk. Mooy yow wax naa du bët bu set bàyyi rey bay.
Waaw.
Yàlla ne ko tey gis naa yaa ngi am problème ci situation yi. In yamsaskumul qarhu faqad massal qawma qarhun misluhu. Dafa ne bu fekkee ne tey da nga ànd ak sa saxaaba, ñu rey leen, ñuy jam leen, ñuy gaañ. Fàttalikul ci bërki démboo Njaay ne ca xaswatu Badrin, waa xaroy sin ñi jam nañ leen, ñi gaañ nañ leen, ñi damm nañ leen. Kon al harbu sijaalun, xare dangay gañe bu ëllëgee nu gañe la. Loolu li ma ci bëgg a leeral mooy ñu doon xare combat bi ci diggante Sonko ak Macky Sall. Bu ngeen defee ci seen tab yéen perte ngeen combat bi. Yéen du ngeen ay combattant. Te jàpp man sax du ngeen ko xalaat. Ndax ni ngeen doxee ci diggante 2019 wala 2016 ba tey. Ci ànd ak Sonko. Loolu ma gisoon ñu doon xeex loolu day jàpp ma ne lii xew tey mooy li leen di stabiliser, mooy li leen découragé. Man de jàpp ma loolu man.
Waaw.
Ndax li tax jàpp ma ko mooy détermination yi toll noonu nit mënu koo am ba egg ci situation bi. Benn étincelle bu ndaw rek ñëw ci loo xam ne mën ngaa waat ci Yàlla ne lii dogal bi Yàlla la.
Waaw.
Waaye ñu seqoon combat bi di ko xeex am yambar nekku ci. Ñu seqoon combat bi di ko xeex itam ku ci bëggul réew mi nekku ci. Ñu bëggoon, ñu seqoon combat bi di ko xeex itam ku ci amul détermination amu ci. Ku xool trajectoire yi jaar tey, man gisuma ku mel noonu ci patriote yi, gisuma ku mel noonu itam ci sympathisants yi, waaye gisuma ku mel noonu itam ci partisans yi ak ci militants yi. Lu mel noonu nag bu fekkee man gisuma ko ci man, lu mel nii man jàpp naa ne du luy tas mbir mi, lu leen di gën a motiver la. Ci bu ñu Yàlla day dafa keroog Yonent sallallahu alayhi wasallam di jóge Uhud di ñibbi, gis nga bi mu xaree. Xaswatu Uhud, ma koy faral di wax. Xaswatu Uhud defe naa Sëñ Tuubaa bindkat ba nettali na xasu yu bare bare bare, waaye kenn musta fekk muy détail ci xaswatu Uhud. Xaswatu Uhud, Sëñ Tuubaa mosuñu denc mel ni mbindam ba fekk Sëñ Tuubaa di détail ci xaswatu Uhud.
Xaswatu Uhud.
Xaswatu Uhud, Sëñ Tuubaa mosu ci détail. Parce que perte bi bis boobu ci Yonent bi dafa metti. Dafa metti, dafa metti. Dafa metti mooy jël nañ ay saxaabaam di leen rey comme ay weñ.
Waaw.
Le fait que rek li waral loolu mooy ñoom détermination boo doon am dëgg. Moom saxaaba yi moo des.
Dafa desoon, waaw.
Dafa des. Waaye bi mu weesoo de, Yàlla nee na leen lii ngeen di gis problème. Mais ñibbi ci kaw yoon bi, ayaat yu bëri wàcce na. Yàlla na leen wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Lii ngeen di gis muy perte du dara, muy benn problème. Man de bu ma wóoree ne yéen ñi seq combat bi yéen bari wu leen, doy diw leen, li xew itam jàqu leen, tiitu leen. Maa ngi leen di giñal man Yàlla ne leen da ngeen gañe. Bu fekkee ne nag ne xam nga in wax naa ko di ko waxati. Xarfu sart wa jaazim toj sama fex lay al awal fi'lu sart wa saani jawaabuhu wa jazaa. Baatu in saa su ko xaraab jëfandikoo. In saa su ko jëfandikoo.
Waaw.
Day bëgg a wax ni bu ko def nangam am nangam. Mooy fexal bu njëkk bi, mooy jëf ju njëkk ji la la ci sartal. Beneen bi ci des mooy tontal jëf ji. Mooy bu fekkee ne yéen nekk ngeen di gëm Yàlla te détermination yi nekk na yéen réussite bi kenn bëgg ko ngir mu nekk lu personnel ci yéen, lu général ngeen bëgg. Bu dee dëgg la laa wax de, Yàlla mu ne Ndam li moom ci seen loxo lay mucc. Yonent bi taw bi sax di leen wax ni man de gis naa sax sama état islamique dem ba àgg ci tolluwaayu ñun ñu dem ba moom xusóoru Xaysara njëndee saam. Ba te booba mu ngi ci benn pukkus bu ndaw, amul sax armée bu doy. Saxaaba yi ni ko wax ne ñenn ci ñi amul pas-pas, du ma ko waxee noonu sax, saxaaba yi nga xam ne amaguñ culture islamique, di ko wax ne ko yow village bi mënaguñ ko occupé, ngay tudd ay palais. Mi ngi mel ni tey village bi suñu wet.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ci misaal rek, village su Kaddu Ballo ji kenn di woote. Ñu wax mu ne palais présidentiel Maison Blanche sax. Man gis naa ni bis ñu koy waaj a occupé. Loolu neexul dégg.
Mais yow kàddu gi nga nekk mën a goo ko.
Tey mënoo ko maîtriser Kaddu Ballo ji.
Waaw.
Yow nga ne di nga maîtriser, c'est le minimum Maison Blanche bu Amérique. Keroog bi mu koy wax de, Suraaxata ibnu Maalik moo ko fekk.
Waaw.
Léegi sëñ Moussa Ka naan keroog Suraaxata moo leen jot di leen wax yëf, suuf daal di koy modd moom jàkkar ji Yàlla. Su Alxaaji Maalik na la wasal Suraaxata maa laa xoo bi say sanihi. Alxaaji Maalik ma ci miim yema ne laajal Suraaxa la mu dajeel ca naaru góor ba moroon. Mag naa lamaanal lamaanal Mustafa yoonamal billaahi dootuma gaaral faw Yàlla. Keroog bi Omar ibnu Xataab ibee xusóor Xaysara wala Perse yi tey, daf ni Suraaxa yow la yonent bi waxoon sa kanam bi danañ gañe fii, ne ko mboolem yére bu buur bi soloon solal. Suraaxa sol mbaxana ma, sol mbubb ma, sol tubay ji tee gànnaay la. Omar di ko xool ne ko la wax, ne ko sa waa ji wax na dëgg. Mu ne ko may naa la ko, may naa la li nga sol. Pour man li may wax nii, man fi ma sukkandiku ci seen détermination yi ma gis ci yéen patriote, bu dee ne lu dëggu ci yéen la, wallahi wa rabbil kaxbati, réew mi ci seen loxo lay mucc. Man nag dina ma def erreur, dina ma def problème trop.
Même si Ousmane Sonko bokkut.
Même bu bokkul. Même bu bokkul, réew mi ci seen loxo lay mucc. Sénégal, kuñ ne woon ci ñun waa Sénégal 2029 ci ngay faatu, sama xel dootu dal, ndax dangay xam ne sa faatu jeex na.
Waaw.
Sa faatu jot na. Ana lan lu tax ñu bëgg a faat ñun suñu réew ci 2024? Parce que fi la Sénégal yam. Espoir ñu bëgg koo faat, espoir réew mi bëgg a dëkk ñun. Dund ba 2060, 2070, réew mi bëgg dund ñun. Ñu faat ay espoir am ci 2024. Bu 2024 weesoo daal, te doonul président. Moom mu réew moom ay espoir am jeex na, développement am jeex na, mbaaxam jeex na. Te ñun ñu ngi fas yéene ñun dund suñu espoir yi bopp yi personnel ci ñun.
Waaw.
Ba 2060 réussite danañ ko am suñu dundi bopp yi. Loolu question bi. Am réew bu dee yow yaa ngi ciy dund, te jamono ba nga ciy dund yow fas yéene nga sa dund weesu 2024, weesu fas yéene nga sa dund weesu 2029, fas yéene nga sa dund weesu 2039, fas yéene nga sam réew weesu ba 2060, 2070. Kon anam moomu réew naka nga ci dëkkee ci réew ma nga yaakaar? Bu dee yaa ngi ci réew mi yaakaar ko, bu dee da ngaa tukki ba gën a bis yaakaar ko, koo gis ci kaw waaw day xam xel maa nga ci suuf. Ña tukki na ca bitim réew itam, ñu gën a bëri ci ñoom jàpp nañ ne ñoom fekk ñu bësuñu Sénégal lañ bëgg mënuñ ko am. Naka nag la ñuy jëlee suñuy espoir di wax ne borom karaw gu ñuul ñàkkul dara? Naka la ñuy jëlee suñuy espoir ñun defe na fii ak ñu am 60 ans, 70 ans ñàkkuñu dara? Ba ñu am 70 ans sax jàpp nañ ne ñoom seen dund ñàkkuñu dara, te mooy dëgg. Nit ki maa wax ne le fait que teguñ ko ci maanaam jumtuwaayu maanaam fas wi ñuy waral wala tàdd si ko wolof di waxee, wala fas wi ñuy teg nit ngir yóbbu ko ca armée de suulu ko, fekk nit agut foofu, warut am désespoir ci àdduna.
Waaw.
Borom bi dafa wax ne naruuxu wa naxdu li xaajatina wa xaajatu man xaasa laa tanxadi. Loolu la wax. Ndax bu ne ñun dañuy xëy ak gont ngir suñu ittee bopp, li xaajatina. Waaye nag na ngeen xam ne wa xaajatu man xaasa, aajo ki nga xam ne nee na day dund. Laa tanxadi ne vraiment vraiment kuy dund sa espoir wut a jeex ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bu ngeen dem bañ ne suba la saa di taxaw àdduna tukki, nee na ngeen yor ceeb tàndarma bu ko jëmbat, nee na bu leen ko tee jëmbat, moom leen ko tee jëmbat.
Bu mu leen ko tee jëmbat.
Bu mu leen ko tee jëmbat. Kon man li may wax ne sax waxuma ko patriote pour motiver leen wala pour sawar loole, ndax xam naa ne doonu nit ñoo ñii. Gis nga jàkkaarloo Macky Sall bu mu abal la, nit ñoo ko def duñ ay tuune.
Waaw.
Jàkkaarloo Macky Sall bu mu abal la, nit ñoo ko def duñ ay yàmbar. Jàkkaarloo Macky Sall bu mu abal la, nit ñoo ko def duñ ay ragal.
Kon ñoom bu ñu rakkalee candidature Ousmane Sonko, ñoom le fait que Sonko waxoon na leen ko. Sonko nee na woon di dernière sortie bi mu mujjee def, bu ngeen ko fàttali ko. Moom day suba. Amaana mu xëy fii ne leen élection du ma ci bokk. Wax na ko de. Du ma ci bokkam googu nag, lan rek mooy nekk objectif am, mooy man naka lay def ba génnee ma man ci élection présidentielle yi. Naka lay def aussi ba jàpp mu emprisonné ma. Waaye bu ko defee 10 heures day 11 heures, 11 heures mu faa fekk man.
War na maa fekk sama kër.
War naa fekk sama kër. Te jàpp naa ne sëñ Fall, sëriñ si ma gis ñu toog wala nit ñi ma gis ñu toog di wax naan Sonko du bokk, Sonko du bokk, du bokk, du bokk. Ñu ñii seeni wax tey jii, ku jàpp ne démb dañoo xamul lu yegg seegul wala dañoo xamul nit ñi xamul, 10 patriote yoo gis, juróom-ñett yi xamoon nañ ne Sonko du bokk. Sonko muy seen patron itam xamoon nañ ne moom xamoon na moom du bokk. Waaw. Avocat yi xamoon nañ ne moom du bokk. Ñu gën a jege El Malick xamoon nañ ne ñoom du bokk. Léegi nag damaa bëgg a leeral li tax nga jàngat seen i mbir, xam ne ñoom xam nañ ne duñ bokk. Sonko ñëw présidentielle. Benno Bokk Yaakaar déclaré mel mbër. Ñu gën a bari ci ñoom daal di déposé seen candidature, te kenn ci ñoom jëlul fiche parrainage ku bokk Benno Bokk Yaakaar ku dul Amadou Ba. Dégg nga?
Waaw.
Waa PDS déclaré seen candidature, ku ne ci ñoom ku ñu jël fiche parrainage ku dul Karim Wade amul. Ak ñi déclaré ñëpp, Sonko déclaré retiré lu mat cinq fiches parrainage. Loolu lan la? Lu ko waral?
Est-ce que nekkutoon ay kii rek, ay tic tac pour buñ ko xale yi mën a dem ci keneen?
Waaw, ay tic tac la.
Waaw.
Xam nga tax ma di tic tac?
Waaw.
Mooy moom su fekkoon ne ay tic tac la.
Waaw.
Ndax sant na kenn mu jël? Santul kenn. Parce que ba xam naa ne moom day dem présidentiel. 2019 amul benn tic tac bu mu teg bu dul wuti ay parrain déposé candidature am. Parce que boobu moom du problème. Te xamoon na ne doonagul problème, doonagul menace. Loolu nag ni nga koy jàngatee mooy bi mu defee noonu rek.
Waaw.
Automatiquement man ci la sama xel xalaat lu bare bare rek sew. Ah way, ba mu jëlee Habib Sy, mu ne da koy wutal parrainage, wutal Bassirou Diomaye Faye ay parrainage, wutal ko boppam. Laa xam ne dañuy lu métti métti yii dana am lu ci génn. Te moom bosam booba yaakaaru ci génn, ndax bu ci yaakaaru ak génn mu wóor ko ba Bassirou Diomaye Faye du buñ ne ko demal du, bu ne ko Sonko ne ko demal itam du nangoo dem. Habib Sy bu ñu ko demal du nangoo dem. Moo tax ko naan xamoon naa ne Sonko du doon candidat, yooyu wax la yoo xam ni du wax ju wéeru.
Du xam-xam daal.
Du xam de, du xam-xam, sëñ Fall, loolu du xam-xam. Sëñ Fall, dañu waxante dëgg te Yàlla tax, sëñ Fall.
Pourtant avocat yi ba léegi ñi ngi ci di nee nañ pare guñ ci dara, ñi ngi ci procédure.
Waaw, wax nañ dëgg, duñ ci pare. Parce que dem gi ñuy dem ba jeex.
Waaw.
Bu doon ne bi 2021 jàllee, procès Adji Sarr taxaw.
Waaw.
Nga xam si Sénégal suñu tëddee, li gën a bari ci ñoom dañuy àtte loo xam ne li ci gën a bari population bi duñ ci accepté. Booba bu ñu maasé woon 2021 ne ñun ko xam nañ ne duñ bokk. Xam nañ ne juge bii duñ ci amee ndam, juge yi ñu war a dem. Buñ commencé doon balaa Macky Sall day bokk.
Waaw.
Te day jëlaat nguur gi. Moo tax dem ba jeex kii nga gis lii mooy njariñ li. C'est-à-dire mooy nit fa nga jëm, malgré doo mën nga faa bañ a yegg de, mais fexeel ba jege ko rek wala nga séen ko. Ku jógee fii jëm Ndakaaru, dégg nga?
Waaw.
Di dox ak tànkam, ki yor benn 4x4 di gën a gaaw, moom mën naa àgg ci benn 3 heures de temps wala 2 heures de temps. Waaye ñun, waaye kii dox ak tànkam moom bu doon 10 fan itam dana moom dana dem, dana dikk bu soobee Yàlla. Loolu waral ñoom ñuy guddal lu wolof naan guddal ab jël. Guddal ab jël googu nag am na leneen lu muy maye. Mooy ñun Macky Sall dama lu ma waxoon di ko waxaat, waxtaan ak Sonko. Su ma gisee ko naan dañu war a waxtaan te nañ waxtaan, ay ree damay jàpp. Macky amul ak Sonko problème yii ngeen jàpp moom la am. Déedéet. Macky Sall problème bi mu am ak Sonko loo xam ne la ni ko Alxuraan waxee: walan tarda anka al yahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Dem ne yahuud yi ak nasaraan yi mënu leen fexe bañ accepté leen jullit yi ci seenu dox, lu dul ne da ngeen a bàyyi diine yi ji ngeen nekk dellu ci ñoom seen diine. Mooy Sonko, Macky Sall du ko mës a accepté li féeg doonul ab militant APR. Li féeg moom Sonko doonul benn surga Macky Sall, Macky Sall na présenté waat ci ay élection gañewaat ko, mu wéy di ko def comme ni ko Idrissa Seck defoon, te loolu xam nga ne faat na.
Waaw.
Sonko seul mooy benn politicien bu ne fii Sénégal boo xam ne kenn mënu koo tuumaat système bi lu toll ni tarafatalaan bi. Candidat boo gis ci Sénégal ba ci Boubacar Camara bii 2019, lan moo tax Sonko bari bàyyi coalition ba bàyyi coalition jot na? Lu waral loolu? Parce que yëg na ne Boubacar Camara mi ngi gisee ak Macky Sall. Mu génn ca dem, mu génn ca bàyyi leen ci. Pour nga xam ne moom mosula may, mosula nangu ku gisee ak Macky Sall wala kuy wax ak Macky Sall. Amul ku ko deful fii Sénégal. Mel na moom moo ko deful sën. Léegi nag mel na moom moo ko deful ba tey Sonko nan lay accepté moom ñi gars yi accepté ci ay comme ay négociation. Man da nga dem ci présidentielle, pour nga dem ci présidentielle faaw nga négocier. Léegi boobu mooy wax naa ko waxte ko mooy sëñ Fall, boobu mooy 10e pièce. Dañuy wax ne conseil constitutionnel neuf pièces lañ soxla. Cour conseil constitutionnel soxla wuñ neuf pièces pour nit ci dem ci présidentielle. 10 lañ soxla, 10.
10.
10 pièces lañu soxla.
10 ban moo ko dixième?
Mooy yow ndax wax nga ak Macky Sall, ndax dem nga dialogue.
Ah, ñi ci demoon dialogue bi ci la bokkoon daal.
Waaw, dialogue bi ci bokk.
Dañ ciy tiire waale kon.
Dañ ko ciy tiire waale boobu dañ ciy tenir compte ndax dem nga dialogue. Boobu mooy 10e pièce bi. Parce que boobu ci Barthélémy Dias laa déggee ne da cee bokk. Ndax ne bu muy jiwut dialogue bi du doon candidat.
Waaw, loolu Barth waxoon na ko.
Xam nga wax ko. Loolu mooy 10e pièce bi ngay accomplir pour mën a dem. Tey ji buñ ne Anta Babacar Ngom doon na lan?
Candidat.
Doon na candidat. Jàll na sax ay parrainage.
Parrainage, waaw.
Léegi nag Sénégal nañ waxante dëgg. Te ñu ne Bassirou Diomaye Faye moom mënut a jàll candidat premier, mënut a jàll.
Mbiru Bassirou Diomaye bëgg naa ñu ñëwaat ci. Mais dama bëgg Des ci recalé bi nga xam ne recalé nañ ko candidature Ousmane Sonko, boo xam ne mënuñu ko xool.
Waaw.
Buñ koy sukkandikoo ci avocat bi, maître Ciré Clédor Ly, moom dafa wax ne li nga xam ne moom mooy dossier Ousmane Sonko, ñoom waa conseil constitutionnel tijji nañ ko ba xool ko, fekk moom sax ñëwagul, te loolu waruñu ko def parce que buñ koy tijji dafa war a nekk ci kanamu mandataire bi. Te it loolu gis nañ daanaka ñu ci bari ñu ngi koy jàmbat, clé yoo xam ne jox nañ ko ñi nga xam ne ñooy conseil constitutionnel, ñu tijji ko ci seen ginnaaw.
Waaw, xam nga li ñuy wax hors la loi. Sonko moom noonu la demee. Sonko moom loi yi du ko atte. Sonko loi bi koy atte mooy nu mu def ak Macky Sall ak lu ci Macky Sall bëgg. Moom loolay constitution Sonko. Sonko constitution mooy Macky Sall. Nu mu def ak Macky Sall ak li ñu koy atte lu ci Macky Sall bëgg, loolu mooy constitution bu Sonko. Loolu itam mooy code pénal bu Sonko, mooy code procédure bu Sonko. Loolu mooy aussi mboolem atte bu ñuy atte Sonko. Mais man li may atte, ma atte wut Sonko. Li atte waa Sénégal atte wut.
Ah, loi yi du benn rek.
De loi yi du benn.
Nul n'est au-dessus de la loi.
Waaw.
Loi yi kay benn la.
Léegi bu fekkoon ne noonu ko waxee la tëddee.
Conseil constitutionnel ndeyu sàttu réew mi tamit.
Waaw. Bu fekkoon noonu ko waxee ne la tëddee dañ gëm. Amérique nga am ay loi ak règle. Ana ko sañ wala nga xalaat wala nga ñeme benn candidat jox la dossier am te mandataire am ñëwul nga di ko tijji? Ñoom wax nañ dëgg. Fa in xaalu faqad sadaqu. Ñoom bu ñu waxee wax boobu wax nañ dëgg. Ñun Sénégal bu ñu ko waxee fa in xulna ala haasihi al aqwal kazzabna. Ñun bu ñu waxee lii noonu comme ni ko américains yi di waxee, ay fenkat lañu. Parce que lan moo tax ñoom ñu tijji benn dossier boo xam ni borom waruñ koo tijji lu mu teew? Lan moo tax ñu àtte nit contumace tamit nekku fi te xam fam ne? Wax naa ne contumace boobu ku ko bëgg a dëggal Sénégal yëpp ba ci man complice la, parce que man bis bi ñu koy àtte. Dama police woon na la woo na woo waa Sénégal, man da xam naa fi mu nekkoon man. Bu ñu koy àtte, man da xam naa fi mu nekkoon. Bu fekkee waa Sénégal yëguñu ko, man yëgal naa leen. Kon man complice la, man ñu ko làqoon ci laa bokk. Man nga woon cité kër góor gi. Léegi nag ana ko mu ubbul Sénégal? Ubbul kenn. Kon ñun ñëpp ay complice lañ.
Ñoom ñoo ko encerclé woon.
Te ñoom ñoo ko encerclé, kon ñoom ay complice lañ. Léegi nag foofu ci nga xam ne man daal vraiment boobu siis yaa xam na ma trop. Xam nga man xam naa sax ab àtte nga wet wetal ko daal, wet wetal ci àtte xamees na ko. Ndax fekk nañ ko ci àdduna dund moom àdduna avant ñu àdduna it jaaroon na fi wet wetal ab àtte. Te ginnaaw bi ñu duggee àdduna it wet wetal bi day mujj day avancé di am. Waaye wet wetal gi kat na xaw a dëppoo tuuti ci lu nit mën a lay. Waaye moom si bi ko woon bis dem ba kër nga bis bi lay àtte Sonko. Ah, man xam naa fi mu nekkoon, man complice laa, moom du la mas a jàpp moom si téeméeri xelam xalaatu mu lay jàpp. Parce que bu la jàppee mënut a présenter nit ñi ne kii nee na xam na fi Sonko nekkoon, loolu du ko wax nit ñi. Kon complice la booy làq koo xam ne yoon da koy topp muy daw, xam nga loolu yoon da koy tere.
Ku yoon di wër nga nëbb ko.
Waaw.
Yoon da koy tere, wala ku yoon di wër nga xam ne ma nga war a sàngam te waxoo ko. Kooku lu ñu lay considéré?
Complice.
Voilà. Léegi nag ñun waa Sénégal xamoon nañ ne foofu la ne. Léegi nag lii lépp boo xoolee ci àtte mu jaar fi jàll. Moo ko yee dem conseil constitutionnel, ñu xool ay document am, dossier. Ni ñun dafa incomplet, moo tax mënuñu ko vérifier. Mënuñu vérifier parrainage dañu ne.
Waaw.
Ñoom lu leen xamal ne, xam nga dañuy wax mooy ci misaal. Dafa am benn sew-sew bu ci nekk. Dañu ne ñun mënuñoo xool parrain, dañu ne mënuñoo xool dossier parce que dafa incomplet. Lu leen xamal dafa incomplet, fu ñu ko xamee?
Waaw.
Ci rajo bi lañ ko xamee ak kii bi. C'est-à-dire mooy ñoom li ñu waroon wax mooy ñun ubbi nañ ko, xool nañ ko. Waaye li tax mënuñu koo xool, dañ ci gisul fa fichier de parrainage. Moo tax mënuñu koo seggal ay parrain. Mais loolu bu ñu ko waxee mandataire wala Ciré Clédor ne leen yéen amu leen droit tijji ko te man ñëwuma. Kon mu laaj leen question ne li tax ngeen tijji ko te man ñëwuma. Soo xam ne hors la loi, ñoom ci la ñuy atte Sonko, mais atte wuñ Sonko ci li loi tëral. Bala ñu atte Sonko dañuy xool la ci Macky Sall gërëm, loolay constitution Sonko moom. Bëgg-bëggu Macky Sall mooy constitution Sonko, looloo koy atte. Mais constitution Sénégal, loi Sénégal yi attewul Sonko.
Maa ngi dégg sax yaa li ngay wax léegi naan dem ba jeex. De même loolu la avocat bi waxoon, maître Ciré Clédor Ly, ne ñoom fa ñuy defi jee recours sax ñoom lañ fay fekkaat, mais lu metti metti dañ def li ñu war a def rek.
C'est ça. Loolu nag moo di combat. Abdullah Ibn Abbas daf ni woon.
Waaw.
Yonent bi de dama ko dund ak moom. Ma ko dundee ma gis ni dafa ne yéen daal bëgg julli gu rafet ba mu tax ngeen xalaat ko ci seenam xel di ko def. Ah, sallu kamaa ra'aytumuunii usalli. Yéen daal julli leen ni ngeen ma gisee rek ma di ko def. Yàlla sax dem ba ni Yàlla waxul man yuti'i Allaha faqad ataa rasul de. Waxul loolu de. Ku topp Yàlla topp yonent bi, Yàlla waxul loolu de. Wala man yuti'i rasul faqad ataa Allah. Dafa ne yonent bu ngeen ko toppee, da ngeen mën a waat ne topp ngeen, da ngeen ko mën a waat. Man bu ngeen ma toppee, bàyyi ko fi, da ngeen mën a waat ne topp leen ma. Pourtant Yàlla moo ëpp yonent bi ay faveur, waaye yonent bi moom la Yàlla xamal ni ñu koy toppee.
Waaw.
Te Yàlla mun damaase la ñëpp di leen xamal kenn ku ne direct, rapport direct ci ni ñu koy toppee. Su boobaa pëccax waaw mu tànn kenn, yéwénal ko ba mu yéwén, mu ne dem leen ngeen yéwénoo ca moom ndax mën naa nekk seenum nawle. Bu añ jotee bu ngeen ko invité añ mu dikk añ. Bu reer jotee bu ngeen ko invité reer mu dikk reer. Bu ngeen xoolee këram soxna su ngeen bëgg, bu ngeen ko ñaanee mu may leen ko. Bu bëggee seen doom it ñaan leen ko. Kooku neex naa waxal, neex naa defal. Man comme gisu leen ma, déggu leen ma. Bu ngeen am lanteeg moom rek da ngeen ma gis, da ngeen ma dégg. Loolu mooy liñ naan dem ba jeex. Loolu xam Ibn Abbas dafa daan def.
Waaw.
Bu daan ànd ak yonent bi di tukki ba ci kàddu gi yonent bi tëdd tëdd noppalu nelaw.
Waaw.
Moom day calcul. Booba saxaaba yu bëri xamuñu ko.
Waaw.
Ndax bi Yàlla na rek toppal yoon bi nga toppee topp, moom day calcul ñaata simili lañ fi am. Ak yonent bi mu fi tëddee mu fi nelawee. Doon calcul. Bi yonent bi nelawee ndeysaan faatu ndeysaan, Yàlla na Yàlla gën koo doole ay xewal te musal ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah Ibn Abbas bu daan tukki ba romb ci garab bi yonent bi mas a tëdd mu fekke ko sax day tëdd.
Day tëdd.
Day tëdd. Ba mën da nelaw mu nelaw nelawlu. Xap xapal ba ko saxaaba yi ne ko lii mu ne man yuti rasul faqad ataa Allah.
Waaw.
Loolu mooy dem ba jeex.
Waaw.
Keroog Abdullah Ibn Abbas bi yonent bi di ubbi fathu Makkata bi nag war a ubbi Kaaba gi jël caabi ji ci Usmaan ibnu Maz'un.
Waaw.
Dafa ubbi caabi ji daan na Bilaal yow rek yaay dugg kaay. Moom dañ la àndal.
Waaw.
Bilaal bàyyi Abubakar ne Siddiq mu toog ci biti. Waaye Omar mu baax moom may ngeen xam mu toog ci biti. Ma tax ne yonent bi jikkoom kenn xamul jikkoy lu mu rek. Jikko la joo xam ne faw xana sax xalaatu doomu aadama. Benn xabasi yu ab éthiopien bu deram ñuul mu ubbi Kaaba ga ne ko kaay rentre. Bilaal dugg, yonent bi tëjaat Kaaba moom. Wër dugg, mu duggee ci dugg wetu ndajar daa dugg daal di julli. Pour wax la ci Abdullah ibn Abbas, am yonent bi génne. Abdullah ibn Abbas dafa wax Bilaal ne ko yonent bi mu duggee la fu mu julli woon, mu ne ko fii. Moo tax Abdullah ibn Abbas jàkk ju mu dugg day nattale fi yonent bi tolloon ci kaaba gi fi mu julli, foofu lay nattale, fa lay julli. Moo tax gis ñu bëri bu ñu duggee ci jàkka dañuy xaw a ndeyjoor rek julli foofu. Loo seetlu ci jullikat yi.
Lu leer.
Foofu fii la jógee. Dana kaay woon ma fan la waa ji julli woon. Bilaal ne ko fii di toog. Mu natt jàkka ju mu mës a dem noonu la koy def. Ba tey ji Sénégal boo duggee ci jàkka yi nit ñi dañuy wetu. Bala bu ñuy julli te nit ñi tahiyatul masjid seen ñaar rakka dañuy wetu. Loolu mooy dem ba jeex. Dem ba jeex jooju nag saa soo ko nit amee moom la Yàlla may moom dem ba jeexam googu.
Waaw.
Bi muy faatu ni nit di faatoo ni mu faatoo bokkul. Ak ruwaam ñëpp bu ñu toogoon ci Bi muy faatu, ñëpp a gis ak ruuxam, ak ruuxam bi muy dem asamaan. Ñëpp a ko gis. Misaaloon janaaw lu weex tàll génn ci bakkanam bi dem wuti asamaanu juróom-ñaar.
Waaw.
Abdullah Ibn Abbas bii Yàlla may na le fait que rek politiciens yi li ñuy doy day waar. Yazid ak Muawiya ibn Abi Sufyan. Bu muy dem neen doom ji, comme yaa nekk nar a nekk chef de l'État, kooku ab sëriñ daara la, bàyyi ko jàkkaam moom bu ko laal.
Waay.
Daaraam bu ko laal. Nit ñi bëgg nañ ko, gëm nañ ko, borom xam-xam la. Moom la Yàlla xamaloon ni ñuy tawile Alxuraan, ndax yonte beeg ko ñaanal, waaye bàyyi ko jàkkaam rek. Bàyyi ko jàkkaam, bu laal fenn jàkkaam. Yow moom lu coow li bëri bëri, lu la jaxaseeg moom, yow bu laal jàkkaam. Moom daal nay mën a julli ji, nay mën duggaat këram. Bu ko mënee am rek du la song. Waaye boo bëggee tëj jàkkaam, bu lay song nit ñi di ko song, ndax dañ ko bëgg, dañ ko gëm. Te moom du def lu dul dëgg, du def lu dul yoon, du topp bakkanam ci dara. Du laal jàkkaam, am sëriñ daara la. Loolu mooy li mu wax moom maître Ciré Clédor Ly ne ñun lii la yoon, loi yii lañ teg, ci la ñuy jaar ñun.
Waaw.
Mooy loi yii Abdoulaye Ibn Abbas ci ko respecté. Léegi après ñun malgré xam nañ ne du aboutir, ñoom la ñu fay fekkaat. Ñoom la ñu fekkaat mooy li borom xam-xam arab bi di wax naan yaa ahdala naasa illa fi muhamalati fi kal xisaam bu andal xasm wal xakam. Dafa ne man dama am problème ak yoon, waaye yoon ñoo ma tooñ. Te maanaam atte bi de, te bu ma leen di kalaame di porte plainte, nee na commissaire bi, nee na ci commissaire laay dem ne ko yow laay porte plainte, bi del ma plainte. Loolu dana xorom de.
Ko ki ngay porte plainte moom nga fa fekk mu toog.
Waaw, moom commissaire bi moo mbëkk sa oto.
Waaw.
Dégg nga? Nga war a dem commissariat, commissaire bu jànnat laa mbëkk sa oto. Nga di ko plainte, dem jànnat ne ko bindal ma plainte, yow laay plainte.
Boobu plainte de moom.
Waaye nag du texee nga def ko. Parce que woyof gi mooy wàccoo gaal yoon, te ëllëg am na lu muy jariñ, ndax jurisprudence day am.
Waaw.
Ndax bis dana ñëw nit ñu dëgg, ñu wér, ñu wóor. Danañ toog conseil constitutionnel di àtte. Te su boobaa lii ngay gis toog Yàlla def ne: Wa in tatawallaw yastabdil qawman xayrakum summa laa yakunu amsaalakum. Ma ne procès bii ma jox yonent bi ma koy doxal, diine jii ma ko jox ma koy, processus bii ma ko jox ma koy doxal. Yéen de bu ngeen defee na da koy perte moom combat bi, bu ngeen ko yaakaaree.
Waaw.
Bana da ngeen koy abandonné dem, parce que affaire bi moom baaxul te dootul baax. Danaa wut ñu leen gën fopp ñu doxal procès bi ba mu aboutir mel na war a mel.
Waaw.
Man de awma sikk sàkk ne lii man de, man xawma kan, man ku ñëw ci nga may fekk, ku dem ci nga may bàyyi. Te it damaa gis buntu moo tax. Damaa gis buntu. Damaa gis buntu bu wóor ne nguur gi moom ñun danañ ci jot, patriote yi. Nguur gi Sénégal dana ci jot. Nguur gi Afrique dana ci jot. Nguur gi néew doole dana ci jot. Nguur gi way wéradi yi dana ci jot. Nguur gi way ñàkk yi dana ci jot. Man loolu laa yaakaar, ndax way wéradi yi kat sori gu leen nguur gi sori moo leen tax a wéradi.
Waaw.
Way ñàkk yi itam sori gu leen nguur gi sori moo leen tax a ñàkk. Ñi désespéré ci seen vie, sori gu leen nguur gi sori moo leen tax a désespéré wu. Waaye nag lépp mbir mu ngeen gis rek ngeen di ko xel, xel di ko xalaat, làmmiñ di ko tudd, lu mu valeur yi valeur yi valeur yi mi ngi ci kaw suuf. Te ko dox jëm ca di nga ko am. Mooy nu Amérique mel, suñu réew mi dana ko mel insha Allah. Nu France mel suñu, man day loolu awma ci lu may sikki sàkk man. Te ñaan naa Yàlla suma dund gii bu wéyee bokk naa ci bu ëllëgee ñiy bind seen tournée ñu dox wax ba lii am ci laa bokk.
Waaw.
Kon man ñiy désespéré ku koy def, maa ngi lay xamal na la bul désespéré.
Waaw.
Bul am problème mu espoir. Parce que Macky Sall ak système bi ak France ak Amérique ak mboolem lobby góor jigéen yii, homosexuel, LGBT yii, ak lobby yi nga xam ne jël alal Sénégal di ko sàcc. Ñoom benn procès lañ am. Ñoom amuñ procès bu doon jot ci nguur gi de. Maam li ngeen nekkee te man leen tax a jot ci nguur gi.
Waaw.
Lañ bëgg a yàq. Mooy ngëm-ngëm bi ak bennoo gi ak bëggante gi. Loolu moo gën a nekk problème. Ba gis nga ren jii man def naa samay gëstu.
Waaw.
Amul benn financement bu état daan génne ci ay bailleurs de fonds wala bailleurs de fonds yu ñu daan di ko jëmee ci état bu ñu def, amul ren bu ñu def. Te fii ba 2029 duñ ko def.
Waaw.
Xam nga kañ lañ koy def? Bu ñu demee ba yëg ne engouement bi patriote yi am ci defar Sénégal ak jëlee fii caaxaan, bis bu loolu dañee, loolu nekkee loolu day dellu si waat.
Ñu mën a jëlaat seen xaalis di.
Ñu mën a jëlaat seen xaalis. Man gis naa ñu bëgg jënd ay suuf te nee na ñoom mënuñu koo jënd ci waxtu wi ak taxawaay yii Sénégalais yi am, loolu duñ ko def.
Ah, parce que Ousmane Sonko waxoon na tax Est-ce que du loolu?
Voilà, li waxoon noonu nag.
Wax ne boo fa tabaxoon Gratte-ciel sax
Li waxoon noonu nag. Li waxoon noonu nag, bientôt, au plus tard, au plus tard. Mën naa xëy ne ndax pas-pas yi koy dëggal daal na ci nit ñi. Mooy nit ñi gëm bi ñu gëm ne seenum réew lu ñuy xëy téye ci seen loxo la ba pare, rassemblement bi tax loolu maanaam rassemblement nañ ko ba pare. Léegi nag xam nga lu ci des sax. Maanaam ndax jëm du la rek àggale mbir mi, c'est-à-dire mooy ci misaal su dee borom kër gi joxe na añ, joxe na ceeb ci misaal, joxe na diw, joxe na mboolem lu soxna si mën a duggee. Bañ togg ceeb bi ba pare teg ko, lekk ko rek moo ci des. Sénégal actuellement nii, mboolem lu ta nizaam, maanaam organisation buy tax ñu jot ci seen réew mën koo defar, lépp disponible la. Xam nga lu des? Dox jëm ci rek. Ndax jëlee fi Macky Sall, ku jàpp ne maanaam du dara, ku jàpp ne du dara daal. Yoo xamoo.
Ah, Macky Sall dem na ba pare di moom.
Waaw, jëlee ko, jëlee gi ñu ko fi jëlee nag, lan moo ko tax a dem? Foofu la question bi ne. Pour ngeen jëlee fi Macky Sall, na ngeen xam ni yéen a ngi lim ne ñàkk ngeen.
Neen dafa respecté kàddoom tamit.
Déedéet, maa ngi ñëw.
Constitution may na ko comme nee na dafa respecté kàddoom.
Maa ngi ñëw.
Waaw.
Nee na ak lan? Stabilité de la pays. Loolu la wax. Léegi nag pays bi, waa Benno Bokk Yaakaar moom la ñu waxoon ne Macky Sall mooy seen candidat. Foofu xam nga xalaatu fa ñu indi manque de stabilité di jóge ci ñoom. N'est-ce pas? Aussi itam bu dee Karim Wade, PDS xalaatul ci ñoom problème di am di jóge ci ñoom, parce que éliminé na leen. Ñoom pour ñu lijjanti ko sax daa xaaw ñu sukk ci tànkam raam ba mu lijjanti leen. Bu dee Khalifa Sall, la même chose. Ñan ñoo desoon? Pastef ñoo desoon. Ñu ko ñëpp problème stabilité de la pays. Léegi nag jógee fekk Macky Sall, dinaa la leeral fii ni mu leen ko téyeen waa Sénégal. Yéen de yéen a ngi ne 80 nit dee nañ. Te ña dee day benn pas-pas lañ amoon: jëlee fi Macky, teg fi Sonko. Perte ngeen 80 nit, Macky Sall door a déclaré ne moom stabilité yi mënul bokk. Ay milliards tàkk na ci biir dëkk bi, Macky Sall door a déclaré ne moom day bàyyi. Ay 1500 personnes tëj nañu leen, Macky Sall door a déclaré ne moom day bàyyi. Ay centaine de personnes wala ay dizaine de personnes exilé wu nañ. Macky Sall door a déclaré ne.
Ay centaine kay.
Ay kon ay centaine. Macky Sall exilé wu nañ, Macky Sall door a déclaré ne moom day bàyyi. Centaine de, ay dizaine de journalistes.
Ak ñi ci ñàkk seeni cër.
Ak ñi ci ñàkk seen i cër ak blessures yi, loolu moom foo ko doon lim fi ngay fanaan. Lii lépp day am na mu doon njëg bi ngeen jëndee dem ak Macky Sall boobu, njëg seer na wala seeru?
Torop sax.
Seer na lool. Moo tax bu leen defe ni dem ak Macky Sall daal da ngeen ko bëgg a jël, ngeen lem ko ba mu takk ba mu baax, ngeen teg ko bu ko fàttee. Le fait que rek gis leen Ousmane Sonko ci présidentielle mooy seen xeex échec na. Kuy xalaati noonu amoo xel. Wala boo amee, maa ngi jéggul sax, kuy xalaati noonu rek, soo xalaatee na nga ko defaraat. Ndax yéen patriote yi, li ngeen jëlee dem ak Macky Sall day dajale ngeen alal ju dul jeex di ko jox Ousmane Sonko ñi mu àndal. Sonko nag bu leen mës a jàpp ne ñeme lu metti, ñeme lu metti wala bëgg lu metti moo ko tax a nekk fee mu nekk. Déedéet. Déedéet, bu leen ko mës a yaakaar. Xam nga lu tax? Man wóor na ma ne bu doon Sonko képp, fàttali ko leen, mas na koo wax, dem leen ci vidéo yi jëkkee. Manifestation bi ma leen di woo Sénégalais yi génn leen. Bu ngeen nanguta ñëw, damay toog sama kër, du ma génn rey sama bopp. Mas na ko wax de. Yéen a koy fàttali ko loolu.
Bu leen leer ne pare woo leen.
Damay dellu sama kër toog.
Na ngeen ma ko wax.
Da ngeen ma ko wax. Bokkut ak yi yow yi nga wax sax, lu mujj la. Lii 2019 juste rek bi mu élection yi jàll la def déclaration boobu melagul nii. Man du ma génn fi man dong di rey sama bopp, wax na ko ci benn déclaration. Parce que booba gis naa ne ñi muy waxaa leen wax dégg guñ ko. Jox guñ seen bopp, waaye nag dafa dem ba ca biir nag, heureusement mu ngiroo. Waaw, ngiroo. Dafa ngiroo mooy dafa gis jaay kotu gerte bi, jaay kotu café bi, jaay kotu boutique bi nga xam ne mën naa détaillé tonne ceeb bam egg mu cee dàq aw 2000. Xam nga jaay kotu jën bi, nappkat bi, dañuy xëy dem dugg ci géej gee, dugg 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 ba sonn, ñëw ak seen loxoy kese. Ñii buñ duggee lijjanti ci géej gi ba am dara, boo dikkee boo ko yóbboo ci bitig ba def ci say frais ak say bor, da nga naan pëg ñu toog. Ñu gis économie bi niñ ko organisé, ñu gis ne kii li muy wax baax na. Ay millions doomu aadama jóg na ko Yàlla ak Yàlla. Di ci dem ba jeex. Sonko dem ba gis ne lii nii moom dugg na ci ba ci bopp ak baat, mënut cee génn. Loolu la waral moom danay bëgg dara sax du ko ñeme ngir yéen. Wallahi man wóor na ma danay bëgg dara loo xam ne sax bu ko defee njariñ lay doon de, waaye day xam ne yéen du ngeen comprendre.
Mu nangoo ñàkk njariñ la, nangoo perte jàmm ja ngir rek ngir yéen bu ngir bu seen xel nax. Xam ngeen lu baax.
Waaw.
Ngir yéen bu seen xel nax. Loolu nag maa ngi lancé message boo xam ni bëgg naa sëñ Fallou.
Waaw.
Nga dagg ko, tasaare ko.
Muy.
Te itam ku ci jot, na ko tasaare.
Waaw.
Mooy Sonko. Ku jot na ko tasaare. Lu ma ñaan ñëpp la. Mooy Sonko, yéen patriotes yi, da ngeen ko comprendre bu baax bu baax.
Waaw.
Mooy bu xëyee am xalaatam bëgg a waxtaan ak nit ci élection présidentielle.
Waaw.
Dëkk waaye nangul leen ko ko. Wallahi du leen wor, ki muy waxal du leen wor, ki muy àndal du leen wor, ki muy dimbali du leen wor, ki muy gisal du leen wor, te Yàlla itam du leen wor. Yàlla sax du wor. Mooy ku mu xëy joxañ leen ko. Li sëñ Moussa Ka bu leen dee ngat ku ngeen gis doonte xaaj baax. Ndegam dana baw ci ruuram tool Yaasin. Maanaam bu xëyee présenté leen comme ngeen mën a présenté, donte man mu ës mi yéen ñàkk solo ci ñu koy dimbali laa sax, yéen bu leen wan ginnaaw mu des. Kon xanaa kon waxuma keneen.
Waaw.
Ndax man awma ay ambition présidentielle. Laaju moom réew. Liggéeyuma cim réew. Wax sama xalaat cim réew rek laay def. Ku mu mën a waxal ci àddina ak ku mu mën a doon, bu leen ci xalaat, ndax bu ngeen ci xalaatee problème bi ngeen di indi mooy bii ma lay bëgg a wax.
Mooy.
Mooy ñoom day fii daa leen ko waxee, Macky Sonko, état daa jóg di ko xeex. Ba tàyyi sonn, presque état àggoon na suuf, mu wut li ñuy wax renfort religieux. État, ndax renfort religieux parce que moom état lenn la.
Waaw.
État ak religieux ak chef religieux nga benn lañ. Mu wut renfort religieux. Renfort religieux boobu buñ ko appuyé wutoon, mënut a gagné combat bi.
Waaw.
Parce que dégg nga ba tey ay discours yu war ne Macky Sall moom accepté woon na. Moom Marième Faye ne Yàllaa ñu ko joxoon, bu demee ne amul problème. Renfort religieux bi ñu am, nit ñi xooli chef religieux yi ñoom seeni jëmm nii nii. Ñañ leen di xoolee wala kañ ñañ leen di xoolee, di leen xoolee ku baax ka Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuulillah, di leen xoolee ku baax ka Alxaaji Maalik Si ridwaanullaahi alayhi. Te ñooñu day ci fi ñu jëlee nit ñi ak fa ñu leen yóbbu, bu ñu ñëwoon nit ñi ànd leen dee sax, ñëpp ànd dee.
Waaw. Lu leer.
Moo tax ñooñu considération bi leen nit ñi jox, considération boobu.
Waaw.
Te jaayoo ko nag, ndax yow day Alxaaji Maalik Si ridwaanullaahi alayhi dund na dund ba mu jeex, te bépp taalibeem bi ko topp xam nga ne lebal naa la bor boo xam ne yow wóor na ne mënoo koo fay.
Waaw.
Man nga koo sukk sukk sukk, man nga koo giñ, man nga koo waat. Ku mu jur itam yow wóor na la ne Alxaaji Maalik Si defal na la loo xam ne yow mënoo koo fay, da ngay jéem ba sonn tële. Ndax loo bëgg a fay Alxaaji Maalik, boo gëstoo xool muy yëfam. La sëñ Abdoulaye wax ni man loo bëgg sante Serigne Touba rek, su ma gëstoo gis muy yëfam. Lu ma dem ba naa ko jël sa jox ko ko ngir sante ko, su ma ko dajalee pare rek bëgg koo jox, damay xool rek xam ne yëfam moo ko moom. Kon moom lu mu koy fayee? Doo ko xam. Renfort religieux boobu ak niveau yu kawe yooyu nit ñi am, ndax ñooñu seen niveau yooyu ñu am dañu ko liggéey. Dañu ko liggéey mooy Alaaji Maalik Si doonul ci baayam tariixa tijaan.
Waaw.
Seex Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul doonul ci baayam tariixa muridisme. Dégg nga?
Waaw.
Man de bu ma yaakaaree Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, man su ma ko yaakaaree, yaakaaruma ko ngir baayam. Déedéet. Ndax baay ba di arab doon wax Amin ak Maamun ay sëti Abbaas ibn Abdul Muttalib lañ. Waaye ñoom bu ñu leen daan woo, yow doomi baay yonent bi lañ leen daan wooye. Te yonent bi boo li moo ci mbokk yonent bi seen maam la, waaye la yonent bi bokk ak seen baay. Loolu moom loolu arab di topp. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yonent bi bokk ak seen baay, loolu arab topp. Moo tax yonent arab daan wax ni yéen doomi baay yonent bi yéen a gën a yee ca ñooñu te ñooña yonent bi waa wàcc na liggéey ba mat 61 ans door a gën a àdduna. Xam nga bokk ñu moom baay. Ay seen maam moo bokk ak baay yonent bi baay.
Waaw.
Yéen daan wax yéen doomi baay yonent bi yéen a gën a yee ci topp sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Parce que waxoon na leen ne leen fexe leen ba bu fa nit ñi ñëw yowmal xiyaam dama indil koor rafet rek, julluy sell ak njub gu sell gu landi, yéen ngeen bëgg maa indil maa yow bokk nangam ak nangam. Xam nga la.
Waaw.
Kon ñun Sëñ Tuubaa ni ñu koy misaalee suñ doomi ndey, suñ doomi baay. Dégg nga?
Waaw.
Ñun suñ maam ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Suñ maam moo naam ko jox Sëñ Tuubaa, waaye man de toppewu ma ko ngir loolu.
Waaw.
Topp ma ko ngir loolu. Te loolu it amul mbindeef moo ko ko toppee.
Dégg nga? Ñooñu nag, ku mel ni man moo doon su ma dikkee bëgg wax ci kàddu man, te yow distingué woo, yow Fallou, kenn distingué wul. Su ma waxee raay na ma wax, te fekk sax amaana moom waxul.
Waaw.
Léegi nag loolu pour ngeen xam ne renfort religieux bu ko amutoon, moom Macky du ci génn.
Du ci génn.
Ngeen baal ma de, yéen saa Sénégal, man de yaa ngi nii, maa ngi nii. Man de damaa waxoon ne Sonko bañ a. De loolu laa waxoon.
Waaw.
Yéen ñëpp ngeen mer, kenn ku ne dina ma wax lu la neex. Am na ñu may tuumaal sax ne moom du am murit, kenn ku ne wax, waaye yéen xam ngeen ne man am murit la, loolu leer na rek.
Waaw.
Xam ngeen, yéen xam ngeen loolu.
Lu leer.
Waaye la ma waxoon tey wax naa dëgg. Dama ne bu ko defee dem kaso, loolu laa waxoon.
Waaw.
Bu ko defee du bokk ci élection yi, loolu laa waxoon. Bu ko defee itam du gis njariñ, loolu laa waxoon. La ma waxoon lu ci doon ay fen, wax lan ma ko.
Bari nag kilifa dina yëm daan dem, dañu naan ko ay bàyyil wax ji ba élection ñëw, ba di ko ba am na ci koo xam ne sax bi mu demee ci moom daf ko wax ne ko élection yooyu nga may wax ñoom dañ na du ma fa egg.
Voilà.
Waaw.
Ah, pour nga xam ne rek man.
Waaw.
La ma doon wax man démb tey moo nekk nii. Dama doon bu ko nangu.
Waaw.
Booba sama téléphone bi menace bu mu bu jinni jot naa ko ci. Man nag Sénégal képp laa gisee réew moo xam ne da ngay wax dëgg ba pare ñu ne li tax ngay wax dëgg. Da ngay wax dëgg ñu lay tuubloo sa dëgg. Wala ñu ne sa dëgg gi nga wax ku ko jàngat daal yow bëgg ko ci nangam. Te na ngeen xam ne nag gis nga pour nga doon am murit, da nga doon ab jullit moom ba pare moom. Boo dul ab jullit, maam l'islam ku reconnaître murit reconnaître la.
Ah oui.
Ah oui. Tijanisme ku l'islam reconnaître, tijanisme reconnaître la. Donc da nga nit da nga koy xam. Xaadiriya ku l'islam reconnaître moom reconnaître la. Kooku il faut ngeen xam ni mënu leen a wax wax a wax a wax a wax ah. Ba wëlbati njàngalam yonent bi pare doon ay jullit, mënut a ne. Bu leen sonn, loolu mënut a ne. Bu leen sonn, loolu mun leen fexe itam ba yonent bi ay waxam daal doon wax joo xam ne du wax ju tegu fenn. Wax léegi waxi maami diw wala waxi sëriñ diw doon dëgg, wax yonent bi bañ a doon dëgg, loolu daa mën a ne. Ba pare yow nga nekk ci biir kër yonent bi.
Waaw.
Yow nekk ci biir kër yonent bi di lekk njëlal yonent bi. Di naan ci ndaalum duy. Dégg nga? Ba pare sëñ bi bëgg jël borom kër gi daal bañ ko jox considération. Ku ko def waxu dëgg.
Lu leer, lu leer ngay wax.
Ku ko def waxu dëgg.
Koy ñëwal.
Loolu nag laa doon wax ni su amee ngeen gis mu demee nii, xalaat leen na rek renfort religieux moo dimbale Macky Sall. Mais renfort religieux boobu yi may di wax ne bu leen xàcc, wax naa ko gaa yu bari. Bu leen xàcc, xàcc baaxul.
Waaw.
Déedéet, xàcc ci tariixa wala sëriñ.
Waaw.
Loolu baaxul, kenn du ko def. C'est-à-dire mooy mbir yi boo xàmmee ràññee. Li fi maam El Hadj Malick bàyyi, li fi Xaadimu Rasuul bàyyi, li fi maam Abdoulaye Niass bàyyi. Ah.
Waaw.
Ci ñoo xam ne yow ku ko mën a defal, gis nga gaa yi kilifa yi, gis nga gaa yi dem ñëw yor seen téere ne seen i jàkk di leen tuumaal ak wax lu dul loolu, duñ la mas a jox preuve palpable buñ mën a tegee ñoom seen i jumte wala seen i erreur, duñ la ko mas a wax.
Waaw.
Duñ la ko mas a wax. Dañ leen di tuumaal nii rek ngir dajale mbooloo. Waaye ñooñu kenn mënu leen a tuumaal. Doomu aadama yàlla mënu ko. Te wallaahi waxuma la ñoom, waaye ki ne tegu seen yoon tey jii di am murid wala muy tijaan wala muy xaadir wala comme mën a doon ci communauté yi ci tegu ci yoon guddi yi képp, boo yéen doon moo fanaanoo moom, wallaahi yow muy tuumaal ñooñu da nga xeeb sa bopp.
Waaw.
Ci misaal sëñ Abdourahmane Mbàkke Daaru Muxti, am kuy tuumaal Sëriñ Tuubaa da ngaa yënduwul këram. Kuy tuumaal Sëriñ Tuubaa da ngaa yënduwul këram. Waaye boo yëndoo këram di nga xam ne Sëriñ Tuubaa du ko ñuy tuumaal, di nga xam ne Sëriñ Tuubaa du ko ñuy tuumaal. Boo yëndu woon ci keppaaru Alhaji Abdul Aziz Sy, doo tuumaal Alhaji Malick Sy. Doo leen tuumaal mukk. Man foofu dama fay am taxaw seetlu boo xam ne ñooñu seen liggéey fi mu toll ak ni ko yàlla nangoo, mën nañ cee nax ku ne. Waaw, tey nangu liggéey bu yàlla nangu nag loolu da caa tàbbi. Beneen affaire it man ma bëgg ko tëjee séquence boobu mooy am réew daal, waxoon naa ko, dama koy répété waat. Doo ko rey, doo ko rey ci benn date ci 2024, ci réew moo xam ne yow ca nga juddoo da ngay dee ba réew ma réew muy dund. Da ngay juddu fekk réew muy dund, da ngay dee bàyyi réew muy dund. Moomu réew boo bëggee rey ay espoir am ak développement am ba pare bëgg fee nekk di dund, di xalaat boo dee moo fee nekkaat di dund.
Da nga bëgg a wax ne ñi nga xam ne ay patriote lañ, bu ñu contesté daal Choix bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la.
Bu ko kenn contesté.
Ndax tamit am na loo xam ne daanaka ay wax la yoo xam ne mi ngi am fii Habib Sy, parce que ñu bari ñu ngi naan système bi la, te gis nañu ay député ñoom ñoo ko parrainé, député yi Pastef ñoom ñoo ko parrainé. Loolu tamit indi na doute ci ñu baree bari.
Waaw, man. Man sama philosophie mooy, man su ma xasee ànd ak nit bari gis ko mu nekk ci yenn situation yi ngir man, dama ko dul nangoo gisatil dara. Ma jox la ci benn misaal. Yàlla dafa am bis yonent bi xëy Makkatal Mukarrama nii, naaj bu tàng ci weeru koor. 14 fan. Ci ko xam ne Hijaas du fii de, du fii ngeen war a naan daa tàng de. Foofu amuti garab, amul dara. Du fii. Mu ne Abu Sufyaan a ngi jaar fii yor alali Makka yi jógee Saam. Nañ leen kar gaaw. Bu ñu demee yor na cere, yor na suukar, yor na njóor, yor na muraake, yor na diw. Yaa ngi dégg? Lim ay lekk yu neex. Am ñoo xam ne ci saxaaba dañ nañ génn, bu ñu egg am ca lekk ya, am ca gileem ya ak yére ya, am na yére. Loolu lañ wax moom la ñuy génn de. Yaa ngi dégg? Ñu ne bëccëg daw génn far sax ñaari fas dong lañ génn, 300 personnes yooyu ñaari fas la yor di aw nante di war ak wàcc. Xam nga lu ñu wuti? Ñetti nit ñu dajal toog leen ay jaay si jàpp ñee jël alal ji yóbbu. Loolu esprit boobu lañ amoon daal. Ñu dem ba ci biir nag far daje ko armée.
Waaw.
Ku yow kuy wuti loo lekk ak loo naan, far daje ko armée naka?
Mu ne xeex a fi des.
Ah.
Mu leer ne xeex a fi des.
Yàlla ni bi ngeen demee bu yonent bi ne leen armée bi taxoon ma génne leen, te boobu armée bi taxoon ma génne leen. Waaw, kii njëg mi, alal ji taxoon ma génne alal ji. Man da xamatuma ci dara. Loolu Yàlla nax de. Waaye daal isaxiduko wala ida taifatayn, ba fa benn ngeen dajeek armée bi wala ngeen dajeek alal ji, waaye dañoom dana am. Loolu lay nax de. Ida taifatayn, ida taifatayn, faaw ngeen faaw daje dana am. Saxaaba yi ku mboojuñu te it ñoom wax dëgg Yàlla cere ak diw ak ñor na tàndarma ak yooyu ak suukar lañ xalaatoon ak yére. Ñu naan leen ay jaasi, xam nga loolu des fois du neex a jàpp. Alxuraan wa tawaddu anna xayra saat sawkat, yéen ngeen ragal ni daal moom armée bi moom bul waxati nag lu ci jëm de, waxal rek cere ñag ñu waxoon itam. Ba yàgg ñu dem ba xam ne nag effectivement nag suukar sa rëcc na nag ak ataaya ja ak warga wa ak yooyu yëpp rëcc na. Mu xam ne xel na itam armée baa ngi ñuy gis. Dégg nga? Abubakar jóg na yonent: ah yow day ma ñuy génn màkk ne woo kenn génnal force, wax dëgg Yàlla woo kenn génnal force, ku ko man rek nga waxoon. Kon ñun ñoo suwaa ba mu neex mu génn. Ay jullitam ca Madina mu na war a ñëw. Parce que ñoom nee nañ loolu taxul na jóg, loolu du leen tax a jóg. Kon ñun ku génn yaa génn sa bopp. Léegi nag ñun ñooy choisir dañuy ànd ak yow xeex ak ñee wala nu ñuy def. Man de d'accord naa ñu xeex. Daan na yéen muhaajiri ji yéen laay waxal. Kii de da ñun ba mu ñuy woo ca Makkatal Mukarrama ñoo wax a wax ba génn jiitu ko fii, mu ñëw fekk nu fi. Mu ñëw fekk nu fi. Kon bu ñëwee ba tey ñu bëgg ko woon ginnaaw, loolu ay wor la. Muhaajir nag ah loolu koy amul benn problème. Yow demal rek ñu xeex, ñun d'accord nañ. Yonent bi comme moom dafa am benn accord bu mu amoon ak lansaari te ñoom ñoo gën a bari ci armée bi waa Madina. Mu ne ci kersaam bi mu sëgg ne léegi ñu féete boor bii nag nangu doon wax de waa lansaar yi de ñu féete fii laa wax. Seen kilifa sax doon maas daal di ne yow yonent ñoo jaayante ak yow jamono yomb ak jamono jafe, jamonoy tàng ak jamonoy sedd. Noonu day jox na suñuy kàddu di la xamal ne boo xuusoon géej gii danañ ko xuus ànd ak yow. Ne ko em si xalaa barakatillah, doxal ci barke bi Yàlla, amaan sax Yàlla dana la wan ci sa xol lu set na Yàlla danañ wan ci suñu jëmm lu seral sa xol yow. Mu ne kon dox leen, dana man daal xam naa dinaa dóor dàq waa Xuraysin wala dinaa jàpp Abu Sufyaan nangu ay gëléem. Daal di moom dinaa ko ñu xëy gis jaasi yi kalang-kalang, gaa yi armé wu xeex ak waa Xuraysin ba dàq leen. Buñ paree xam nga loolu Yàlla wax, Yàlla dana ah yéen daal seen fay kenn amatu ko. Lu leen neex def leen, man mënutuma leen a gisal benn bakkaar. Lu ngeen def balaa mu jàll. Yàlla ba ne ku teewoon Badr rek man baa Yàlla naa la. Parce que ni ngeen def waaye ju leen ngir xare ji te ñun diw ak suukar laa leen waxoon ak tàndarma ak yére ak i mbàjj leen ak gileem ak xar, lii danañ waa laa waxante woon ak xaalis bu ñu yor. Moom la yonent bi waxoon. Ngeen dem ba ci biir ay jaay si taxaw ngeen affronté dem ba jeex gi ngeen def ngir man, lu leen neex def leen.
Am na ko ci bokk ku ñu wax Xaatib ibn Abi Balta'a, bind na lettre di informé waa Makkatal Mukarrama neen yonent baa ngi ñëw, te booba ci waa Badar la bokkoon de.
Waaw.
Te booba dafa amoon njaboot ngir ñooñu aaral ko ko. Ba mu ko defee, yonent bi mu jàppee lettre dafa woo Xaatib ne ko: "Xaatib, kaay, lii nii nga def lu mu doon?" Mu ne ko: "Man wóoruma de, dama ko doon neexale waa Quraysh." Omar ne ko: "Kii naa fekk bàyyi ma rey ko." Mu ne ko: "Déedéet Omar, loolu ko wax, lu tax nga wax ko?" Ne ko: "Kii ci Badar la bokkoon te Yàlla nee na ko loolu neex def leen." Mooy Sonko, man foofu laa toll ak moom, foofu laa bëgg nit ñi toll fa ak moom. Mooy ci tolluwaay.
Waaw.
La leader yi nangu woon ca dialogue ba, su ko nangu woon en tant que doon candidat képp, yéen a xam ne du dem président, te lii muy daj du ko daj.
Waaw.
La nit ñi nangu woon bu ko defoon doo dem présidentielle, te lii ñuy daj du ko daj, te ginnaaw Yàlla yéen a. Kon bu leen ko corriger. Bu leen corriger. Te gis nga njiit ñoom dafa ne alxuruju an taa, nee na day yàq approché. Maa fekk li ñu organisé ba teg ko. Nee na bu ñu waxee rek nga yaay xel mu rafet wala xam-xam bu rafet ngir bëgg rek ne ko fi ñukk dem naan wala lii yaakaaruma ko nii, gisee ma ko nii, gars yi kenn ñoo ci mën a dañoo nii na de. Nee na loolu noonu, loolu day yàq détermination de. Mais day doon tënku ci mbir tey déglu seen kilifa.
Waaw.
Mooy Sonko lii fi trajectoire yi mu def te metti lool mu wur leen. Bu leen ko fayee loolu. Déglu leen fi mu leen jëmloo ngeen jëm fa. Fa mu leen jëmloo woon démb ngeen gis ay réussir, ay réussir ba tey. Fu mu leen jëmloo bu ngeen fi wéy di fa jëm lu raw la ngeen gisoon ngeen di gis. Mu des nag benn débat bu sew bu may gis ñi di ko jàllale.
Oui.
Leader yi.
Waaw.
Def ngeen erreur ci seen dernière communication.
Leader yi.
Leader yi.
Ah, ci naka?
Maa ngi leen di gis ngeen ci wax ci loo xam ne l'essentiel.
Oui.
Te bu ngeen ci waxee jox ko dayo. Yéen a ngi jox considération ay nit yoo xam ni mosuñoo am considération, te problème boobu lañ amoon ñoom. Keroog bi ngeen toogee di wax ne am na nit ñoo xam ne ñu ngi bëgg a jàq procès bi di jaxase nit ñi, keroog ñooñu wóor na ma ne dañoo tànn biir, dañoo ndagar wala ndax loolu lañ bëggoon ngeen jox leen considération ci seen combat yéen. Te yéen a ne woon amu leen benn adversaire bu dul Macky Sall.
Ah oui.
Dégg naa Guy Marius di ko wax muy erreur bu mag. Yéen a waxoon ne yéen El Malick amu leen benn adversaire bu dul Macky Sall. Gaa yooyu yii fàtte leen leen. Mi ngi mel ni l'islam ji yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ko waree doxal, parfois nit critique ko, ay daaw ko itteel. Parfois bañ débat rek day tax mu àtte dara war koo doxal mais ah nañ ko bàyyi.
Yow yan leader ngay wax? Mooy comme li El Malick wax ne bu kii Kii sàngoo deru bëy wala waxoo?
Sa déedéet. Déedéet, El Malick def ni.
Waaw.
Ay faux compte TikTok yi ma gis, faux compte yi ma gis.
Faux compte.
Waaw.
Waaw.
Xam nga dafa am ci ay nit ñu def ay live, yéen xam naa du ma leen tudd.
Waaw.
Su ñuy wax ñoom. Boo gisee dañuy jël mbir mi di wane ne daa am beneen groupe bu formé wu di xeex Ousmane Sonko.
Waaw.
Beneen groupe di yëkkati beneen waaye bu ànd ak Sonko. Xam nga wax baax.
Waaw.
Nga dégg Guy Marius ne am na lu may yëg, am na lu may sentir, mooy différence du nar a dugg ci suñu biir. Loolu amut. Loolu amut. Loolu amut. Léegi ndax yéen man ngeen ku di patriote ngeen tënk ko. Dégg nga, ci benn xalaat mënut a ne. Xam nga xalaat yi moom obligatoirement dafa di wuti sax nag ci biir patriotisme bi. Xam nga, waaye xol yi moom wuti wuute, xalaat yi war naa wuute, mooy yow nii laa ko gisee.
Waaw.
Waaye xol yi warut a wuute. Moo tax yéen a leen di may ampleur, yéen leen di may daraja. Dafa am benn waay boo xam ne dafa am problème ak nit. Nit ñi di wax ci moom, di wax ci moom, di wax ci moom, di ko demande explication. Ma ne ko doo tontu. Mu ne ma man ñii wax man pour coow ak man, ñoom xamuñu leen, nit ñi xamuñu leen, man la nit ñi xam. Man su ma ci tontee problème, ma promotion bi ma leen di jëkk defal mooy nit ñi ñan ñu am problème ak ki ku siiw, ku ñu xam kii ak kuñ fonk kii, ñan lañ.
Waaw.
Ñan lañ bañ gëstu ba ñu leen di gëstu ngir xamaale leen ñoom. Nit daj na lu rëy ngir ñu xam ko te kenn xamut moom dajul dara lu dul xuloo ak yow képp ñu joxe ci xam.
Waaw, lu leer.
Du ma ko def mukk ñoom ñu leen di xam. Moo tax loolu jëru ko, bu leen ko def.
Waaw.
Bu dee nag da ngeen am problème ak seen benn avocat bu génn na man sama xalaati bopp, Sonko mënta dem présidentielle. Kooku da ngeen def ni Clédor Sène def.
Waaw.
Clédor Sène def na ko dëbb baaraam. Dabaj la ko def.
Waaw.
Wax mu leer nañ ñëpp gindi ko, ñu jàll ci leneen. Daf ne ko nag man bu da ne bu fekkoon ne yow da ne man gën ngeen maa gis ma génn de, la ko waral mooy mbir mi damaa gis ay nit a ngi ci te seen yoon ci. Waaye comme booba ñu ngi nëbbutu rek, ma wéy di leen jàppale ci seen nëbbutu.
Waaw.
Waaye nag ku ne fàng ne dàng, bu ma lay weer dama daan fàng ne dàng rek. Ne ko osé nag ba taxaw wax yow sa position, dinaa la weer. Man loolu mooy sama gis-gis mbir yi.
Lu leer.
Ku ci nekk dina butoo ko laax-laaxal bàyyi ko ci biir. Waaye nag ku dikk di osé nag nga génn dañ bi.
Waaw.
Moo tax daal nañoo bàyyi xel Ci yenn yi may dégg ci ñoom, nañ ko éviter. Ñoom actuellement nii xamuñu seen bopp ñoom, waaye ñoom liy doxal réew mi ñoom ñoo ko yor. Ñoom ñooy doxal réew mi, ñooy doxal xalaat yi.
Message Ousmane Sonko bi mu wax ne ñu ngi ci deuxième, premier mi-temps bi jeex na, deuxième mi-temps lañ jëm, lan nga jàpp ne mooy pour deuxième mi-temps?
Deuxième mi-temps mooy lenn rek.
Waaw.
Mooy toog lu le doo xam nga dafa wax ni.
Waaw.
Daf ko wax ni ko.
Dañu jox ko confiance.
Dem leen Ah da ok.
ko tamit.
Daf ni jëlee leen carte yi. Ngeen toog déglu.
Waaw.
Bu leen mi-temps jàll, ñu jëlee seen mi-temps ni sax yëfi sax tàmbalee gu doon sax de, tàmbalee gu doon wala tàmbalee gu ba nga am yàqu sax mu ne day door a tàmbale ci bu ñu sukkandikoo ci El Malick te ma gëm ko nag. Man li mu wax lépp gëm naa ko. Waaw.
Waaw.
Te fi ne gëm gi ak di ko topp moom li muy wax moom El Malick mooy li amal njariñ patriote yi. Ndax wut sa xalaati bopp ci mbir ne bu dul diw rek du doon kenn.
Waaw.
Bu diw waxul ci ñoo ko mit man gawuma ko. Dégg nga, yooyu yëpp ay caaxaan la. Dama ko mas a wax atam bi ñu wuy Sonko di wuy ji, ñu naan waaw waaw, gisuñ jëfa Diomaye Faye mu ànd ci, gisuñ El Malick, gisuñ diw nangam ak nangam. Te ñooñu li tax Sonko nii naa fekk loolu ñàkk xam la.
Waaw.
Yow El Malick tey buñ ne ko ràpp tëj, na ràpp tëj Bassirou Diomaye, na ràpp tëj Sonko, na ràpp tëj ñëpp, après nu muy demee?
Waaw.
Tey naka mu tey cool yi boo gisoon Diomaye ci wet bi du am njariñ.
Waaw.
Parce que état bi ñoom automatiquement bi ñu xoolee xam ne Diomaye appareil Pastef bi da ko maîtriser.
Waaw.
Fii ak téewuñu ko rek li ñu bëgg ci Pastef duñ ko am. Mais bi ñu ko téye itam nit ñi nekk te kenn ku ne yaa yor sa Pastef bopp, doxalal say mbir sa bopp.
Waaw.
Loolu nag ba mu dañ. Léegi nag ñu ngi ci final bi, mooy ñu ngi ci deuxième étape bi, mooy man de ban day ku ma joxoñ ma wateel ko.
Kum la joxoñ.
Ku ma joxoñ ma wateel ko, man daal maa ngi koy déglu. Man.
Waaw.
Candidat bu dem présidentiel laa la wax de.
Waaw.
Ku dem présidentiel, bu Sonko ne ma wooteel ko sax ma woteel ko.
Même si bu nekkee candidat boo xam ne ñu ngi naan système la.
Ma ne la xanaa Amadou Ba laa la wax.
Waaw.
Na Sonko ne ma woteel ko seet. Xanaa kon xam kon jëlelu, xam kon jëlelu naa ñëpp.
Waaw.
Ko Amadou Ba xanaa waxoo kenn, bàyyiwoo kenn. Amadou Ba laa ne la bu Sonko ne ma votel ko, dinaa dem ci urne ya voté su Amadou Ba, bàyyi ko xa ñëw téye mboolem bulletin yi ci des yëpp ne ko mi ngi nii.
Waaw.
Maanaam moom dong ko ci nekkul te yaa ne votel ko, ma votel ko. Parce que trajectoire yi mu jaar ngir Sénégal, te man ma di sénégalais.
Waaw.
Daa tax man gisalatuma ko dara. Man xam naa ne du naafeq, xam naa ne du workat, xam naa ne du def dara ngir boppam. Man fi ne dama ko xas xam ci moom ba pare. Te nit mënatu ko dindi sama xel bay boo koy wax, waxal lu la neex, wax leen fu leen neex jëm leen. Système beeg man yooyu yëpp dundu ko, xam nga lu may dundee moom li muy wax ay jamono nag daanaka xam nga am na ko ne ma.
Waaw.
Fa nee ca Dakar fu ñu ma invité ma dem fa, ña ma léegi yow sa analyse yi daf ñoo xaw a def problème daal.
Ah.
Waaw, ay kilifa lañ. Yow bu njëkkoon da nga daan corriger Sonko naan li wax du nii, li mu def du nii, te léegi gisatuñ ci sa benn wax nga di ko def. Ma ne ko parce que boobu xamaguma Sonko.
Waaw.
Bon, maa defoon léegi day mel ni nit ñi ma di ko surveiller, waaw, dama ko daan surveiller, tey dama ko wóolu. Ma ne ko ci misaal, ndaw si am doomam bu am 18 ans. Dégg nga, du nangu doom ji génn kër gi taxaw fii, bu dee doom ji, bu dee ndey ji surveiller doomam la.
Waaw.
Du nangu doom ji tamit seet ko àll. Mais bu ko mayee du nangu mu toog ko góor. Du nangu itam mu dugg ak góor ci néeg. Yaa ngi dégg? Waaye tey bu ko xëyoon may jëkkër, bu ko xëyoon may jëkkër, ah, moom ndaw si daan bañ mu toog ak góor mooy njëkk a woo góor gam ko may ne ko kañ nga fi ñëw.
Waaw, lu leer.
Ah, mooy njëkk a dem marché wutal ko ay bagages. Mooy njëkk a dem marché ne ko kañ lay ñëw sa kër na far nekk faak yow, wéet ak yow.
Waaw.
Parce que fi ne xam na ne dagan na.
Lu leer.
Parce que da doon vérifier ngir rawale ko, raw na. Man nag dama ko doon jéem a surveiller ngir mu raw, raw na. Foofu laa nekk ak Sonko man. Loolu si ah.
Li nga xam ne def nañ ko ci candidature Bassirou Diomaye, wax ne matul parrainage ci koo xam ne daanaka bi ñu lancé parrainage yi ngir moom, gis nañu réew mi ni mu yëngu woon. Kooku tey buñ taxawee ne parrainage am yi baaxul wala am na yoo xam ne dafa am problème, cité ci Dakar ak Ziguinchor nag yi ci ëpp.
Ah, xam nga da ngeen fàttaliku ne
Waaw.
li gars yi doon wax naan, dañoo wax ne ñoom Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Waaw.
Kon war ngeen a xam ni nooneel gi ñu am ci Sonko gu ñu toll rek lañu am ci Jomaay.
Bassirou Diomaye maa ngi koy laaj léegi, jàpp nga ni dina mën
Waaw, ma ñu mën a li ma la wax nii rek ne la fii c'est pas noonu la wax ne bu fekkee ne parrainage rek la ñuy saytu, deuxième tour du fa dem.
Non, dem na deuxième tour.
Waaw, dégg nga li ma la wax.
Kay.
Waaw, xam nga dem na fa.
Waaw.
Dama ne la bu doon parrainage
Am tuuma yi ñu leen di tuumaal naan ñoom ñoo ko def ak dañ ko bëgg a rakaleeg xeet yu mel noonu.
Waaw, loolu moom loolooy dëgg ma ne la. Bu fekkoon ne parrainage la ñuy seet, Bassirou néegé si moom jàll na d'office.
Waaw.
Parce que parrainage Sénégal bi, ubbi nañ parrainage bi. Li xamal nit ñi ne ñu ngi ci parrainage bi leen rek la.
Waaw.
Mooy coow li am ci jox leen Sonko ay fiches parrainage. Looloo waral ñu xam ne kon nekk am na ñu jël ay fiches de parrainage, loolu tax nit ñi xam ko.
Waaw.
Waaye li xamal nit ñi nag, nit ñi parrainage jot na te ñi ngi parrainé, mooy di Sonko ne parrainé leen Diomaye Faye, nit ñi di parrainé.
Waaw.
Pièce bi moo tax nit ñi xam ne parce que fiche de parrainage jàll. Deuxième pièce bi ñu gis nit ñi engouement bi ñu am ci parrainé, joxe seen alal, moo yëgal nit ñi nekk parrainage am na. Nit ñaa ngi parrainé. Ku mel noonu nag ci réew, naka ngay xëyee yow nga wut parrainage, kenn yëgu, kenn xamu ko. Kii di wut parrainage, réew mépp yéen mi ngi koy wut, ñëpp di ko parrainé, ñëpp di ci teg seen bët, ñu xëy na ña kenn yëgutoon, kenn xamuloon, ñoom matal nañ ci matalut xel nag moom. Maanaam ñi doon, maanaam daal ren jii baykat bi jënd aw jiwam, waa di ruuj ay toolam, ji ca waxtu jiwa, mu taw ci toolam, mu taw ci toolam, taw ci gox ba mu nekk, dégg nga, kii moom wutul aw jiw, wutul, amul ay tool, moom mu am nawet te kii amul nawet.
Doy na waar.
Ki sabab yi tax baykat mën a bay, moom def na ko. Yàlla it wàcce na ndox, dégg nga, waaye ginnaaw Yàlla wàcce na ndox, kee moom amuti tool.
Waaw.
Amuti machine. Amuti jiw. Nawet jeex, moom moo am nawet, kee moom amul nawet. Te ñu bokk benn dëkk.
Surtout maa ñaari régions yi nga xam ne fa lañ ëpp popularité.
Mooy Touba.
Dakar, Ziguinchor.
Daa la gàtt ngay jaara.
Waaw.
Loolu lépp rek ay pièces yu ñuy tegal nit ñi di wane ni ñoom popularité mi ñuy wax amuñu ko. Waaw, bëgg a indi gars yi ci débat, waaye gis nga yëf it ni ñu tëddee la rek.
Waaw.
Comme ñoo yor appareil, ñoom ñoo yor appareil d'état di doxal, faaw ñun nit ñi di tënku ci loolu yi ngeen am lu ñu bëgg. Waaye dama koy wax di ko waxaat, gis nga yëpp ngeen di gis nii, Macky Sall ak waa këram ba tey nelawul. Ndax jël aw xob moom def ci enveloppe, dugal ci urne moom, kenn mënu ko, kenn mënu ko sàcc. Boo ko weddi laaj. Fu mu leen jëmloo jëm leen fa. Bu ngeen fa jëmee parrainage yi ngeen di gis nii, y a pas de problème.
Fexe am écart bu yaatu.
Ak am na, waaw, am na écart bu yaatu la ma waxoon rek.
Waaw.
Non, amul fexe kay, day am. Waaw.
Ah, fu may jeexale, organisation bi nga xam ne candidat yi ñu recalé def nañ ko, Mimi Touré bokk ci, Aly Ngouille Ndiaye bi nga xam ne doon na fi défendre parrainage, nekkoon na fi ministre de l'Intérieur, organisé fa sax élection yoo xam ne calé nañ fi ay nit ci parrainage, moom ma nga ci biir organisation ba ngir di contester li nga xam ne mooy ni ñuy saytoo parrainage yi foofu la ci Conseil constitutionnel.
Ah, ci sa télé bi daal, ba coow li amee ne war naa la parrainage bi.
Waaw.
Aly Ngouille laa ci gën a yërëm. Yaa ngi koy fàttaliku loolu.
Waaw.
Maanaam ndax gas na pax moo xam ne tey jii moo ci xel a dugg, moo sax moo xaalisul boppam. Waxoon naa la ko.
Lu leer.
Waaw. Léegi nag Aly Ngouille, yaa gas sam pax, yaa dugg, yaa suul sa bopp. Sama classe gi amuñ jot di la wàqile.
Di la wàqale.
Di la wàqile. Waaw, yow ba ngay gas, ñun ña ngay jéem a suul, Yàlla la far sab gas sotti, ñun suñu suul sotti. Waaw. Kon nag tey jii duñ dooni dof ñun.
Waaw.
Di topp ci say problème di ci wax ak di la lijjanti, lu leen neex defal, lu ngeen xam def leen, ngeen a xam.
Moom ak ay Mimi Touré ak ñeneen ñi cay ànd ñëpp.
Maanaam ñoom ñëpp ñoo xam.
Cheikh Abdou Bara Dolly.
Ñoom ñëpp ñoo xam.
Candidat boo xam ne nee na voté na législatif yi, ñëw ñu ne ko nekkoo ci liste yi.
Ah, moo tax ma ne ñoo xam ñoom, lu leen neex nañ def. Ñoom dañoo mënta fexe ba ma considérer leen ñoom.
Waaw.
Bokkuñ ci Macky Sall. Loolu laa mënta jàpp.
Pourtant waa kër waa Pastef yi, mën naa wax Sonko président yi, ñoom ñoo taxaw ci conférence de presse wax ne ñi nga xam ne victime lañ ci affaire bi yëpp nañ booloo nekk benn. Te lii mën nañu wax ne.
Waaw, man de Khalifa Sall damaa yee moo tax. Waaw.
Ci naka?
Khalifa Sall dafa maa yee, damaa ànd nag moom démb défendre ko ci sa télé bi ay yoon.
Waaw.
Te tey jii gis nga ni mu demee. Su ne xalaat yi mu am ci moom yëpp sax mënu ma koo wax, ndax démb mënu ma ne baax na, tey ma ne daa bon. Moo tax ma bañat loolu dal ma, ndax góor gi daa am soxna su bees. Soxna si, xam nga soxna su bees. Ma naa mel aw melokaan boo xam ne da ngay kontaan ci moom.
Lu leer.
Muy wër marché bi, muy liggéey naan xuu kii kay mosuma ko am. Na xaritam ne ko ah, teel na de.
Waaw.
Mu defal 3 weer 4 rek, ñooñu xarit ne ko xuu sama soxna seegam bon, mu ne ko déedéet, loolu kay moom na yem sama diggante ak yow. Loolu mënut a nekk daal.
Waaw.
Mun a wër fépp mën a daa baax. Ba ñëpp mën a daa baax, nga bëgg xëy na daa bon. Waxal na.
Lu leer.
Moo tax ñoom ñoo xam lu leen neex daal nañ traité seen coalition, xaw ma seen coalition, xaw ma seen regroupement ba laal seen regroupement la. Xaw ma am mouvement la, xaw ma ab force de défense la, xaw ma lu mu doon. Waaye daal moom nuñ ko tuddee, nuñ ko jàppee, man sama yoon ca it nag damaa xaw a am l'essentiel yoo xam ne daf maa occupé daal.
Waaw.
Muy problème mu Diomaye ak problème Sonko. Ak patriotes yi dañoo toll ci war leen a sensibiliser.
Pour ñu xam ñoom li ñu war a def, mais lii ñuy def nii ñoom, ñun du ñu arrangé.
Problème mu Diomaye ak problème mu Sonko, ki leen ko teg mooy Conseil constitutionnel bi ñoom bi ñuy attaqué ñoom.
Xam nga ñoom yàgg nañoo tegoo ay problème ci si sénégalaise bi, te boobaa ñu koy appuyer ñii la tey. Foofu laay waxee. Parrainage bi ñu koy jëmmal. Aly Ngouille moo doon l'intérieur, moom moo barricadé si assemblée, def lépp. Sénégal lu ñu xalaat, Aly Ngouille loolu war na ko sa wax nag. Aly Ngouille na respecté loi parrainage bi, na respecté loi bi. Yow yaa ngi togg aw ñam ba pare.
Comme moom moo ko fi doon dëggal.
Ah, togg aw ñam pare doo ko lekk. Ñu mag ñu bëri day buñ masaa soxna masaa togg aw ñam teg. Nee na bu tibbut sax, duñ tibb sax de. Aly Ngouille, yaa togg añ bi, añal rek, munoo ñàkk añ te di nga añ.
Waaw, may jeexal ci li nga xam ne moom mooy ñaan gi tey, lan ngay baaxee ñi nga xam ne dañuy soxla ay kayit, ñi nga xam ne dañuy soxla sax, surtout ñi nga xam ne ñi ngi biti réew soxla liggéey? Bari nañu ñoo xam ne jaar nañ Nicaragua boobu ba léegi fuñ liggéey mi ngi leen te ticc, mënuñoo, ay jafe-jafe rek lañ am ci fañ nekk. Yan kii nga leen
Waaw, sëñ Fallou moom li ma la ciy wax mooy dama la ci daan wax rek, sama téléphone baa ngi nii. Ñoo dogal ñoo xam ne ñu bari Nicaragua googu lañ jaar, te Yàlla dogal ne ba ñuy dem tàggu nañ ma. Ñenn ñi tàgguñ ma. Waaye day ñu ngay liggéey ñoom ñëpp.
Masha Allah.
Wallahi wa rabbil kaxbati, ñu ngay jariñ seeni waajur. Man mii nga xam ne it maa taxaw ci seeni mbir di ñaanal leen ci ba Yàlla sottal ko. Ñoo ngi jëflanteeg man ci jëflante bi gën a rafet ci kuy jëflanteeg nit koo seqaloon démb ba tey ji Yàlla soppi jamonoom, ngeen gis la ngeen waxante woon.
Masha Allah.
Waaw, loolu moom Yàlla suturaal nañu ci. Ñi nekk bitim réew itam di yëngu ci wàllum am ay audience ak siisi, ñu bari ci ñoom léegi mënatuma leen a lim. Defe naa suñu vidéo bi ñu mujj def.
Surtout ñu war a taxaw procès noonu.
Waaw, ñu war a taxaw procès, suñu vidéo ñu mujj def, 17 personnes yu am seen i kayit am ñu ngi ci.
Alhamdulilah.
Waaw, bu dee wàllum ngóora ak hémorroïde moom, macha Allah. Résultat yi ñu ciy def yéeme na. Moom daf ñoo sax tiim, daf ñoo kawe, daf ñoo jéggi dayo. Ndax garab bi moom garab la boo xam ni automatiquement damay wax ne ku ma ko jox tey te wéroo tey, bu la neexee delloo si ko tey.
Ah, loolu la moom.
Garabu ngóora Xam nga loolu wóor la moom. Waaw, am na koo xam ne am na daana bitim réew. Yónnee ma lim ma ci war a jox, ne ma tegal ma ko fa beggandi foo xam ni maanaam ma dikkee dinaa ci mën a jot bis bu ma yegsee. Yaa ngi dégg?
Nga xam ne garab yi maanaam mën nay jóge fii di dem foofu.
Fépp nga day dem bitim réew lu bëree bëri. Tey rek am na yu ñu àmbale yu bëri yu dem, day dem Amérique, day dem Europe, day dem fu bëri, Australie rek demagut, waaye fu bëri ci bitim réew dafay dem. Waaw, dafay dem Afrique gi, fu mu demul ci réew yi amut. Mais garab yi ngóor, garab yi hémorroïde yi am jëm ci wàllum kayit ñoom sax. Waaye bi mu yegsee ay garabam dama koo téye 2 fan, nangu ma koo jox. Ngir bëgg mu xam sama njariñal garab. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ci deuxième jour ba ca guddi laa ko jox cag-cag ma yët ko ko. Troisième jour ci guddi laa ko jox cag-cag ma yët ko ko. Ba ko yutee moom reer daa di ciy naan. Avant fajar woo na ma, ne ma: "Sëñ bi, man naa lu ma mënatoon. Loo xam ne jaaxal na ma fi ne nii, ma damay ci nekk ba ki ma ko seqal doyal doyalaat te man du ma baax." Defe naa ne kii toog ci saal bi barki dem bi muy wax.
Waaw.
Maak moom ñoo ànd.
Alhamdulilah.
Muy wax di tagg garab yi. Maak moom ñoo ànd. Garab bi moom ñoo ngi ci sant Yàlla. Ñu ngi ci am résultat yoo xam ni vraiment yàgg nañoo faj nag, waaye garab bii bañ ko trouvé taxul mu yàgg lool. Garab yi bañ ko trouvé.
Bu bees la daal.
Bii moom bu bees la. Waaw, ba moom bu defee ci ñun at.
Waaw.
Ñun bari na. Waaw, wax dëgg Yàlla. Paj-paj mu gaaw sax. Wéradi ñàkk ngóora moom ku ko def da laa neex fi mu ne. Ndax ku ko def fi mu ne da laa neex, mu ngi dañ dañ bu gaaw. Hémorroïde itam gis nga ko. Barki démb ñu bari woonam ne ma sama hémorroïde wér na. Am na ko xam première tranche la jël, moom wér na. Xam naa da ko desoon na sonal laa def rek. Première tranche bi la jël, ne ma wér na. Delloo si ma la lesoon ci garab yi.
Delloo si ko.
Daf ma ko delloo si fii.
Ah, moom du ko
Garab yaa ngi nii, ñu ngi nii, li ma delloo si mu ngi nii sama buntu nekk. Doo laa dugg ma ko ci garab yi ndax bëgguma mu dugg ci. Waaw.
Ñi nga xam ne dañuy am ay comme wàllum transitaires yi, dañuy am ay matériels yu war di dugal port ak di génne, xeet yu mel noonu.
Loolu kay Loolu kay mbirum dédouanement gi yëpp.
génne conteneur xeet. Waaw.
Ak mbirum bëgg a yokk ci ay fonction, bëgg kawe gi yëpp.
Ñoo ngi ko ay ministre sax fal nañ leen ci suñu kurus.
Ah, loolu.
Ay directeur fal nañ leen ci suñu kurus. Ay douane yëkkati nañ leen ci poste yu kawe ci suñu kurus. Waaw, loolu moom Yàlla dimbali nañu ci.
Alhamdulilah.
Maanaam bëgg nekk transfert bu clienté itam yëkkati nañ leen ci suñu kurus comme ni nga ko waxee. Ngeen indi marchandise sa jëkko ko pour fay ko itam pour bëgg a def loo xam ne di nga mën a génn sans problème.
Waaw.
Defal nañ ci ay nit lu dul jeex, ñu génn seen marchandise ci jàmm ak salaam ba jàkk ko fay ko. Loolu moom ñu ngi ciy sant ba jigéen ñi taxaw itam faj nañ ci ay mbooloo jigéen ñu dul jeex. Wala jigéen joo xam ne doom joo am du wér, wala doom joo am mu dellu, wala balaa ngaa nii na wala Wala rab, wala boroomi rab.
Wàllum rab.
Kooku moom daa na rab ku ko fa indi ci bis bi ñu faj la.
Waaw.
Ñi ñuy takk, ñi ñuy yeew ak ñi dul yeew ak ñu yor ay rab mënuñu am borom kër ak jigéen ñi xas dugg ci seen néegub sëy mënuñoo jubóog seen borom kër ak borom kër yi xas dugg ci sëy mënuñoo jubóog seen soxna, mënuñ leen a gis, mënuñ leen a xool, ñun ñëpp. Kon daa mel ni Yàlla dañu ko far yombalal sax nag, ci benn buntu la ñuy jaar ngir faj ko. Waaw. Ñoo ngi ci sant. Amaana nag mbir yi day mel ne Yàllaa ci dugg, waaye efficacité bi ci nekk sax ñun jortuñu ko ci moom.
Ñu bëgg a consulter nag, maanaam xam li nekk ci ñoom, seet.
Waaw, seet moom dama koy faral di wax. Ñun suñ koy def du weesu 10 minute, boo nekk bitim réew ak boo nekk biir Sénégal. Ñu bari dañ naan sëñ bi yow may jël numéro moo ko jëlee du ma ko jot. Ah kay, ku ko jël jot na. Sëñ bi amul secrétaire. Parfois nit jël ma ne ma sëñ bi laa soxla, ma ne ko sëñ bi ngay waxal. Ma ne la sëñ, waaw, man mi waaw. Sëñ bi laa ku baax ki laa bëgg a jot, ma ne leen moom ngay waxal.
Waaw.
Léeg-léegi nit dina wax ni la seet gi kañ lay doon ak kañ nga am jot. Man ku ma seetloo automatiquement ma defaral ramal ramlu seetal la. Ndax man jàng alxuraan ak julli képp mooy sama temps ci la ci des, ci des sama liggéey la. Waaw, sama liggéey la.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu donc mooy sama liggéey képp. Du ma tëdd ci sama saal di tëju nelaw, du ma tëdd ci sama néeg di nelaw. Ma def dara, sama liggéey laa nekk di ko liggéey.
Alhamdulilah.
Waaw, moo tax amul problème ci nga bëgg maa jot, jot ma. Amul problème itam nga bëgg maa seetloo, ma seetal la automatiquement. Kooku moom ku ñu seetloo te nam gën a gaaw daañu la seetal, wax la say mbir, wax la say sarax, wax la say lépp. Waaw, sarax nag gisuma lu ko gën a gaaw ci ñaan. Xalwatu bi ma doon defal suma benn waay barki démb, wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla. Loola mboolem sànc yu nekkoon ci kanamam bi mu soxla woon, ab kii la, ab entrepreneur la. Jot na ci yëpp.
Alhamdulilah.
Te sànc ba egg na ci ay milliards.
Macha Allah.
Alhamdulilah, jot na ci yëpp. Te lu ci gën a bari def naa ci kurus, waaye génn naa ci sarax bu baax. Sarax yooyu nag moo ñu satisfaire ci lu gën a bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko gërëm, di joxe dig daje beneen yoon rek ci beneen waxtaan, incha Allah.